أدعوك بشمس يا الرحمن بازغة وبالكواكب يا رحيم يا الله.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne bisimilah, dikk ngeen ci seen barab. Kontaan nañ ci ñëw gi nga xam ne moom ngeen ñëw. Comme ni ko Modou Tall waxee rek, Taïba Ndramé, ku ñuy wax Alxaaji Omar Aysatu Dramé, ñu gën koo xam ci Omar Dramé, moo ko sanc. Mu ngi sanc fii 1954. 54 lañ sanc dëkk bi, bàyyee ko Daaru Salaam ñëw sanc fii. Waaye nag cosaanam moom ci boppam mooy dëkk bu ñuy wax Kër Njuga Dramé. Tafsir Njuga Dramé mooy woy juróom. Waaye nag bi muy sanc dëkk bi, jógewut dëkk baayam, wante Kër Njuga la jógee ñëw sañ te Daaru Salaam la jógee ñëw sanc dëkk bi. Comme ni ma leen ko waxee, 1954 nii mooy taarixu dëkk bi. Dëkk bi nag Taïba Ndramé lañ ko tuddee, Taïba Ndramé la tudd, maanaam Madinatu Taïba mooy tur wi dëgg-dëgg, waaye Taïba Ndramé la ñuy ko gën a xam, ci liñ gën a miin. Léegi nag, comme ni mu ko waxee, xëy na man dama de ku nekk ci dëkk bi, toogal fi sumay kilifa, waaye nekkuma xalifa ci Alaaji Omar Dramé. Toujours dama koy fàttali rek, ndax duuma xalifaam, xalifaam mu ngi fi. Omar Dramé mooy xalifaam, mooy suñu mag, moom ak Moustapha Dramé. Léegi nag ñooñu ñoo yëkkati dëkk bi teg ko ci sama loxo, jëlit kàddu njaboot gi ma yore ko. Loolu lu yàgg la, depuis sëñ bi mu ngi dund ba léegi, loolu moo am. Ñoom itam ñu continuer wéyal loola ba léegi. Loolu mooy li nga xam ne moo ci ne. Gàmmu gi nag moom ñu ngi ko sos 78. 78 lañ njëkk a def gàmmu gi fii, ndax sëñ bi Alaaji Omar Ndaw mi nga xam ne mooy sëriñam joxoon na ko gàmmu, may na ko gàmmu lu war a mat ay 40 at ba lu ko ëpp. Waaye moom bi sëñ bi da dund, dafa ne sëriñ bi du nekk di def dara, moom mu nekk ci wetam day yëngal la mel ni la muy def. Loolu daal tegginam ak xormaam ci sëriñam mayit ko ko. Loolaa taxoon defut gàmmu ba ni sëñ bi nelaw 77, Alaaji Omar Ndaw 78 la doog a gàmmu. Lii mooy cosaanu gàmmu gi. Depuis nag booba léegi njaboot gaa ngi fiy daje di ko def rek, incha Allah. Waaw, loolu daal mooy li ci ne, waaw.
Tey ñu ñëw fii couvrir fi li nga xamante ni muy gàmm gi. Tey ñëw ànd Olof TV jógee ko fële ca diwaanu Thiès, ca commune ba naan commune Kër Moussa. Ñu ñëw fii Saloum couvrir fi li nga xamante ni mooy gàmm gi. Ana tey lan ngay fàttali li nga xam ne mooy taalibe yi ci gàmm?
Waaw, gàmmu de moom luñ sos la. Am na nag lenn ci nit ñi ñu koy jéem a diingat di wax ne gàmmu bidaa la, waaye loolu moom ay waxi caaxaan la rek, ndax bidaa bu rafet nga da ko def, loolu dara nekku ci. Rawatina nag ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne lépp loo xam ne lii am na ci sababam la amoo ku la amee. Kon nag kooku màggal ko warteef la ci ñun sax, nekkatut bidaa, waaye daf ñu war ñu ne ko faratalaay mujj soppee ko sax ci ñun, ndax tagg ko. Su ko defee li nga xam ne mooy li ci ne, léeg-léeg nga dégg ñu naan bidaa la naan, waaye yooyu waxi caaxaan la, comme ni ma ko waxee rek. Ndax tey ci ñun kenn ku mu doon ci ñun, kuñ ci tagga, kuñ la kuñ waxuma la ñu tagg sa way jur sax, waaye yow buñ la takkee tëgg taggee sax nga kontaan ci tagg ya. Rawatina nag ku mel ni yonent bi nga xam ne lépp lu am moo tax mu am. Kon kooko tagg ko dara nekku ci, dajee di fàttali ay jikkoom, loolu lu rafet la, lu ñëpp war a maase da ko def la. Kon duñ ko tuddee hati bidaa, waaye lu war la ci ñun. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ mën a wax ci gàmmu, te loolu it moom la ñoo dénk mbokki taalibe yi, kenn ku ne rek nga loo man ci loo xam ne luy teral doomu aadama la ak lu tax guddi gi rafet nga def ko ci, ndax sawarteef la. Waaw, lii mooy li ci ne.
Tey ñu koy màggalee ci dëkk bi nga xamante ni wax nañu sànq lu mu nekk ak ki nga xamante ni moo ko fi amal. Lan nga ñuy fàttali rek ci góor googu nga xamante ni moom moo taxawaloon li nga xam ne muy gàmmu?
Waaw, kooku de, comme ni ma leen ko waxee rek, Alxaaji Omar Ndaw mooy sëriñam, moo ko muqaddamal. Moom nag nit la ko xam ne ku bokk ci ñu baax la, da borom alxuraan ku ñëpp xam.
Jàng alxuraan, mokkal ko ci ndawam, anam boo xam ne bii néew na ku ko mokkalee alxuraan. Ci kaw loolu nag, li nga xam ne mooy moom ay mbiram, nit mën naa wax ne gannaaw bu mu jàngee alxuraan ba dem nekk commencé di def yenn liggéey yi, gannaaw gi li koy xelam may moo de ne nit mënta dem mukk te duur ne dafa xàgg dem ci koo xam ne moo koy xàggali ci boromam, jox ma, jox ma, moo koy àggali ci boromam. Léegi loola moo sabab moom it muy gëstu ba dem ci Alxaaji Omar Ndaw pour jokk ci moom. Sabab si mooy ne ci nim ñu ko waxee, dafa toog bés, ndax moom bi mu jàngee alxuraan ba noppi def na commerce, bitig la yore woon di jaay. Waaye Yàlla def gannaaw gi daal mu ne xelam nekk ci daal ne man war naa dem seeti nit Yàlla koo xam ne dana ma mën a àggali ci sama borom. Xam kum waxtaanat koo xam ne mbokk daaraam la, kooka moo ko digtal sëriñ bi. Moo ko ne, ah, man de am na suma menn mbokk moo xam ne mu ngi Jaamal, ñu la ko wax Omar Ndaw, ku ñëw Xaali Daawa mu dëkk ca Ndaama, mooy way juram. Man de ndaw la waaye ku ma doy la, ndax yaakaar naa ko ci Yàlla. Lii moo sabab bi mu ko waxee loolu nag, mu ne moom mu mel ni àndatut ak sagom. Bi mu tuddee, bi mu déggee tudd Alaaji Omar Ndaw rek la mel ni ku tàggoog sagom. Ci lii nag ci la nekk dem tàggu ji way juram wu góor Tafsir Njuga. Fekk booba moom mu ngi dëkk bu ñuy wax Kët Cindu ca Xarf. Mu dem tàggu ko ne ko dama bëgg a laxas. Loolu la mag ñi daan wax. Mu dem fekk sëñ bi Jaamal. Ba mu demee itam mu ne mu day laajte Alaaji Omar Ndaw comme koo xam ne dafay laajte ab sëriñ bu mag, ndax ni mu ko doyee moom ak dégg-déggam ni fi mu toll ci moom, mu mel ni ku dem di laajte ab sëriñ daara. Waaye Yàlla def ba mu demee ku mu wax rek nga ne ko kooku de ñun xamuñ ko. Li wax ko sëñ yi nekk Jaamal da jàngale yëpp, mu ne leen du kooku. Ba xam ko ne, ah, xam na ku ñu wax Omar Ndaw de mu dëkk Ndaama, ku ñu wax Xaali Daawa mooy waajuram. Mu ne leen tigi kooku nag moom laa de seet. Mu ne dafa fekk Alaaji Omar Ndaw mu nga dem ca kër sëñ ba jëli darsu, jëli bind. Mu ne bi mooy ñëw dafa sol ak saalaalik set, nuyaanteeg moom ne ko waa bokki can? Mu ne ko man de maa ngi dëkk Kët Cendu laa baxee ko, ku ñuy wax Tafsir Njuga mooy suma way jur. Mu ne ko sa baay de xam naa ko ci tafsir alquran, ndax daan na tafsiral suñu way jur alquran. Nee na bi mu ko waxee loolu, mu dalal ko, ñu bokk nekk ci benn néeg, benn lal, bokk lépp, nekk ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ñaar te da kenn. Loolu nag buñ ko waxee mooy ne ñoom dañoo nekk ñaar lañ, ndax Omar ñoom ñëpp sax seen way jur yi Aysatu lañ tudd. Kii Omar Aysatu la, kii moom itam Omar Aysatu la. Yàlla def bi loolu amee ñu bokk benn tool, da bokk benn lal bu ñuy tëdd ak benn néeg. Nee na ma ñoom ñaar mosuñoo ànd dem tool sëñ daara dal fa. Comme ne xam nga sëriñ si sëñ daara ni mooy li ñuy def mooy ne sëriñ daara bi moom àllarba ak dimanche la sëriñ bi daan moom. Bis yi ci des yëpp taalibe bi moo ko moom. Waaye nag bu xëyee dim àllarba dem ca tool sëñ ba dafa hendu ba ngoon. Bu dimanche it bu demee tool sëñ ba dafa hendu ba ngoon. Yeneen yi ci des moo ko moom, boppam lay liggéeyal. Léegi nag moom mook Alaaji Omar Ndaw ñoo bokkoon benn tool, waaye daanuñ ànd nag dem tool sëriñ ba. Li tax ma ne dañ defoon, dañ nekkoon ñaar te def seen bopp kenn, mooy bu àllarba jotee kenn rek mooy dem ca tool sëñ ba, ki ci des moom ci dem ci seen tool liggéey. Bu beneen ba keneen ka dem ca tool sëñ ba, mu kii dikk ci seen tool. Kon xam nga loolu ñaar lañ waaye kenn lañ, ndax comme ñoom ñaar ñëpp ay taalibe ñu, waaye kenn par kenn ñooy dem. Kon ñoom noonu lañ seen mbir demee woon. Loolu nag mu ne bañ ci nekkee ab diir, mu gis Alaaji Omar Ndaw moom ni mooy doxalee ci ay mbiram, xaw ko jaaxal ci koo xam ne da nga yaakaar ne mbir yi ci julleeg wird rek la nekk, te am na loo xam ne may ak Yàlla la, waaye nekkul ci julleeg leneen li. Mu ne ma booba mu toog benn bis nag, fi mu toog wird ba pare toog da xalaat ne man daal kii ni ma gisee muy doxale ak man ni ma yaakaar noonu laa ko waroon a fekkee daal wuti na. Mu la wax loolu ci xelam. Bi mu jógee rek nuyu Alaaji Omar Ndaw, Alaaji Omar Ndaw téye ko ci loxo ne ko waa Omar, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko yow loo foog ci wàlli yu? Da ngaa foog ne wàlli yu mooy kii fanaan ci der de wird rek ba bët set. Mu ne ko xanaa xamoo ne am na koo xam ne mën naa tëdd di nelaw ba jagat bi fenk, mu jóg julli ñaari rakka, ñaari rakka yooyu la wecc mboolem li xeet yu jaamu. Mu ne ko ah Ndaw, loolu de borom jamono rek la ko Yàlla may. Mu ne ko Omar, mu ne ko naam. Mu ne ko dama la bëgg a laaxee biir. Gis nga li nga xut Xamee ko, waaye ci suma loxo la laay jaar nga jot ci. Mu ne nag keroog nag laa ko jox sama bopp lépp, xam ne ki xam li ne ci sama xel mi, kii moo ma mat sëriñ. Nii ci la àndeek Alaaji Omar Ndaw diir boo xam ne bu yàgg la, seen ak dund lépp su may wone la. Moom moo Alaaji Omar Ndaw daanaka 7 at la ko Alaaji Omar Ndaw magee, moom la ko jiitoo. Waaw, 7 at, ndax sëñ bi 77 la nelaw, moom 83 mu nelaw. Xam nga kon lam ko magee rek la ko jiitoo. Te daan na wax it ci bëgg gum bëgg Alaaji Omar Ndaw, bi sëñ bi noppee kii, bi mu génnee, daf daan wax ne, bi sëñ bi génnee jamono, daf daan wax ne dundu gu Alaaji Omar Ndaw nekkul ci kaw suuf safu dara, ndeg sa sopp gum sopp Alaaji Omar Ndaw. Moo tax kenn la koo xam ne ci Alaaji Omar Ndaw amut ci ñaareel. Nit nag mën na ko xëpp warsak wala nga xëpp ko yenn mbir yi, waaye ma xëpp ko may ci Yàlla moom amut. Te lii xalifaam Alaaji Basiiru Ndaw ci boppam moo ma ko wax, fu ma gisee loolu la may wax: sa baay de weddiwuma ku ko ëpp warsagu àddina, waaye ku ko ëpp may ci Yàlla man xaama ko. Lii fu ma taseeg moom dana ma wax, war na ma wax kàddu googu. Te loolu it mooy li nga nag li xam nag. Bu ko defee daal, li ñuy dénk mbokk yi daal mooy lu mel nii, nañ ko fonk, da ko def comme nam ko daan defee. Ndax keroog bi njëkkee gàmmu 78 bi bët setee, daf ma ne demal waxtaan ak mbooloo mi. Ma dem ci nit ñi waxtaan, maa daan def gàmmu gi, maa daan jàng yawaaqit bi, bu bët setee maa daan waxtaan ak nit ñi, moom mu ñaan. Loola nag ba tey mooy wéy ci barab bi. Mboolem ki fi nekk des ñi dem day samay mag ak samay rakk, ñëpp seen kàddu dañ ma koy jox. Bu ma waxee ba pare jox leen ñu wax. Kon nag loola nga xam ne moom la doon, moom la waxoon ba tey, loola ñu ngi ko topp di ko wëyal. Loolu nag nekk loo xam ne alhamdulilah, sant nañ ci Yàlla bu baax. Yàlla ngi ñu ciy dimbale. Bañ koy commencé ba léegi it ñu mu ngi yokk rek. Te kere biñ gàmmoo lii de, bu ma koy sax sos sama bopp taxu dina tax, ndax nit du dund ba xam 70 at sos dara yaakaar ca boppam, yéen a tax ma da ko def. Su ngeen ko toppatoo, toppatoo seen mbir. Loolaa tax ba tey ñu dem ñu continuer di def gàmmu gi. Lii daal mooy li nga xam ne mooy sababu gàmmu gi.
صل وسلم عليه سرمدا أبدا والآل والصحب يا حميد يا.
الحمد لله رب العالمين على نصر يا حميد يا.
حمات لك يا رب
الحمد لله رب العالمين على نصر يا حميد يا.
والروح والجند وسادة قاطبة والتي بك يا حميد يا.
الحمد لله رب العالمين على نصر يا حميد يا.
حماد يا حميد يا الله.
الحمد لله رب العالمين على نظم يا
Dañ ko xaar buñ ko paree bañ
حميد يا الله.
حماتك الروح والأملاك كلهم وأولياؤك يا حميد يا الله.
الحمد لله رب العالمين على نظم يا حميد يا الله.
وسالوا ودينك تباتا عز سماؤك يا حميد يا الله.
الحمد لله رب العالمين على نظم يا حميد يا
وبعدهم يحمد نور فبديمو وبعدهم يحمدون دفني وبعدهم يحمدون ينواتي وبعدهم يحمدون ينواتي وبعدهم يحمدون دفني وبعدهم يحمدون لك الماء هدايا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على نظم يا حميد يا الله.
وبعدهم يحمد النهر فبديمو لك الماء هدايا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على نظم يا حميد يا
وبعدهم يحمد النهر فبديمو لك الماء هدايا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على نظم يا حميد يا
يسر لنا الحلم والأعمال سيئة والرشد والفوز يا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على نظم يا حميد يا
يسر لنا الحيث والأبساط خالصة وأتبه القرآن يا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على نظم يا حميد يا
سهل لنا الحلم واللجانك ملاة وأثبت دين يا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على نظم يا حميد يا
نير لنا ربيع أرواح توصلها إلى المهد يا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على نظم يا حميد يا
أكمل لنا فتح والأسرار زاكية وحافظ لما يا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على
يا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على نصر الحبيب يا حميد يا
واتنا ربنا إثار قدوتنا أحمد خلقك يا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على نصر الحبيب يا حميد يا
صل وسلم عليه سرمدا أبدا ولا لوصحبه يا حميد يا
الحمد لله رب العالمين على نصر الحبيب يا حميد يا
أباد أصلياء يا هلام منفردا مقتدرا مخزيا يا الله يا الله.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه أهل المجد والصفا. ما تراود الناس بين المروة والصفا. أما بعد، ورضي الله عن شيخنا قطب المكتوم وبرزخ المعلوم مولاي أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، ثم رضي الله عن قطب الأكبر وغوث الأزهر العارف بالله مولاي الحاج عمر Ndaw رضي الله عنه، وعن وارث سره وحامل لواء دعوته المريد ومريد صادقه مولاي الحاج عمر درامي، مولاي الحاج عمر درامي رضي الله عنهم رضا تاما. أما بعد، ginnaaw boo xamee ne sant nañ Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan yërmande ak ngërmande mu beesal ko ci Mawlaay Alhaji Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu, naka noonu tamit sotti ko ci taalibeem bi ki nga xam ne dëgg-dëgg kenn gisul ku mel ni moom, te mooy Mawlaay Alhaji Omar Ndaw. Waaye noonu la koy sottee tamit ba mu egg si borom tànt bi nga xam ne mooy borom dëkk bi, te moom mooy Alhaji Omar Dramé. Ginnaaw bi nga xamee ne nag sant nañ Yàlla, ñu defoon waxtaan bu wajiisa rek bu gàtt, xaw a fàttali ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gi nga xam ne guddi gi yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, guddi gi nga xam ne ki nga xam ne moo gën a xam yonent, nga xam ne nee na ni mu ko xamee raw na xamee lu koo xam ne dangaa bokk ak moom 20 at, nga bokk ak moom lal, mu nekk koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, ni nga koy xamee noonu nam xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo ko raw. Nga xam ne fii la toogoon si Daaru Salaam bi ne dëgg-dëgg 50 at a ngi nii sama bët bi teggeeku wut ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ah, ñun de xamoon nañ Abul Abbas Almarsi mu doon wax naan munzu 40 aman lam yuhjib ni Rasulullah. Dëgg-dëgg 40 ans mu ngi nii sama bët bi mës ta teggeeku si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag moom 50 at ñun xamuñ. Loolu la waa ji waxoon. Foog nga xam ne moo gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo ne wattafaqal qurru turran anna mawlidahu xayru layaali alal itlaaqi nafsihim. Mu ne dëgg-dëgg sang yëpp dëppoo nañ ne guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën fi guddi yëpp. Comme noonu nga xam ne mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw mi gën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka noonu tamit gën koo ràññee. Moom Seydi El Hadji Omar Ndaw mooy wax ne asfa jawaabika fil muxtaari rahmatina abdun rasulun mutiun sahibul xalami. Waaye wa qawluka alfardu fihi annahu nasamun
Wa annahu xayru xalqillaahi kullihim. Mu ne dëgg-dëgg buñ lay laajee ne la kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo bëggee tontu, tontu bi gën a gàtt daal naan abdun, jaam la, jaam la woon. Ndax dëgg-dëgg Yonent fu muy gën a màggee rek mooy fi mu nekkee maqaama abd. Ndax biñ koy defal rañaan gi nga xam ne defaluñ ko kenn, dañ ko tuddee abdu. Subhaanallazi asra bi abdi laylan mina masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ba mu taxawee di woote, dañ koo tuddee abdu, wa annahu lammaa qaama abdullahi yad'uuhu. Yonent boobu nag moo tax Seydi Omar Ndaw ne boo bëggee wax mooy kan, neel abdun, jaam la woon, mu teewoon bu doon topp la moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye dëgg-dëgg daal wax ju gën a gàtt, gën a yomb, neel dëgg-dëgg mbindeef la mu am melo mat, nga ne dëgg-dëgg, waaye nag moom mooy kilifaay mbindeef yëpp. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moom moo ñu dajale ci barab bi, ñu dajaloo ngir màggal ko ak ngir màggal ko ngir dundal guddeem gi nga xam ne dëgg-dëgg ki ko sosoon mooy Alaaji Omar Dramé mi nga xam ne moo doon taalibe Alaaji Omar Ndaw bu mag bi nga xam ne moo sanc dëkk bi ñu nekk, te moom mooy Taïba. Moom mooy ki nga xam ne moom moo ko sosoon ginnaaw bi nga xamee ne sëriñam Alaaji Omar Ndaw jox na ko si ndigal ay xat ay xat, mu ne waaye moom daal du tant, ndax rus na ñaari asamaan si di tiim ñaari tant, moom muy tant, sëriñam di tant. Ginnaaw gi nag bi sëriñ bi làqoo la daal di ñëw sanc tant bi, ñun tamit ñu nekk di si màggal, di si barkeloo, ànd ak mboolem suñ mag ñi di ko màggalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Yonent boobu noonu moom mooy borom guddi gi. Guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko moom, ndax moom mooy Rabiul Awal si 12 fan. Alaaji Omar Ndaw wëy ko, wëy ko, Rabiul Awalu lan waaru mawlidu, mooy Rabiul Awal wayabu. Kon dëgg-dëgg weeru Rabiul bi 12 fan moom la ñu màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nga xam ne moom moo gën ñëpp, Yonent bi nga xam ne moom la ñu yónni woon mu nekk jëmmi yërmande ñeel xeet yëpp, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina. Yonent boobu moo ñu tax a dajee fii, waaye nag ñun dañ koy màggalee di ko gàmmoowee si yoon wi nga xam ne moom mooy yoon bi nga xam ne moom la mag ñi nekkoon, gërëm ko, te mooy teg ko ci sunna, nettali jaar-jaaru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tagg ko, woy Yawaaqitul Faraa'id bi nga xam ne moom la Seydi El Hadji Omar Ndaw woy, wax si rabbu si mbooleem asmaawulaay tur, asmaawulaay husna yi nga xam ne rabbu na ko anam anam goo xam ne nit mësu koo def, te nit tamit waliyu du ko defati. Téeréem boobu nga xam ne moom mooy téere bi nga xam ne moom la waxoon si lu yàggu rek, moom Seydi El Hadji Omar Ndaw, sëñ Ousmane nettali ko, xool na sëñ bi ne ko: "Ah, sama téere boobu nu ngeen def ak moom nag, bàyyi nañ koy jàng?" Ñu ne ko: "Waaw." Mu ne leen: "Dee leen ko jàng de, ndax Allah Allah rek doyoon na, Allah Allah rek dafa doyoon." Téere boobu ñun dañ koy màggalee, di ko màggalee si téere boobu nga xam ne moom Seydi El Hadji Omar Ndaw moo waxoon sa Daaru Salaam ne sama téere bii de nit moom moo ñemee déglu ko ba pare dégg ñu koy jàng mu taxaw di def lu ko neex wala muy foo. Waaye fii ba aras mboolem malaaka yeeg jinne yi lépp ku dégg sama téere bi buñ koy jàng danga naan teg toog di ko déglu, ndax xam ne xutbullaay akbar moom mooy waxta mooy Mawlaay Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kon ñun téere boobu la ñu màggalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko màggal si anam bi nga xam ne mooy tagg ko, fàttali ay mbiram ak ay jikkoom, comme ni nga xamee ne Alaaji Omar Ndaw moo ñu ko jàngal, wax ñu ko si Yawaaxit, ndax Yonent la boo xam ne afdalu man kaana saa ruuhin wa saa jasadin bila saniyati. Waaw, mooy koo xam ne moo gën ñëpp bila saniyati, amul set, waaye daf leen a gën. Afdalu man kaana saa ruuhin wa saa jasadin, képp ku yor ruuxu wala nga yor jëmm, Yonent moo la gën. Alaaji Omar Ndaw nee na seetiwuma kenn nag. Waaw, xoolal rek ndaw ku daa na muy waxee. Kon ba mu waxee bila saniyati, xam nañ ne mu ngay dàq imaamu Samaxsari. Waaw, ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Jibril moom moo gën Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax mu ne bila saniyati, waxuma kenn, ñëpp Yonent bi moom moo leen gën. Nga ne ko kanaa gëneel gi waa ji dañoo gën ci jikko wala dañoo gën juddu wala waa ji dañoo gën jikko rek, mais gënuñoo rafet? Mu ne min kulli wajhin, bépp anam nag la la gënee. Népp ñoo ñëwee rek Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo la ci gën. Min kulli wajhin bila sakkin wala kadibin. Nga ne ko li ngay wax xanaa da nga koo jàng kese? Mu ne déedéet, bal biir ku sufa. Damay wax moom raw na kasu la sax, waaye nekkul loo xam ne dama koy dañ koy wax noonu rek.
Kon Seydi Hadji Omar Ndaw noonu nag nga xam ne moom moo tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun mooy suñ sëriñ. Ni sëñ Ousmane di doon wax, ñun foofu lañ bokk. Waaw, kooku mooy suñ kilifa, mooy suñ sëriñ, ndax moom moo jox Alaaji Omar Dramé, jox ko gàmmoo gi, mu daal di nekkoon koo xam ne ak taalibeem la, topp na ko, tarbiyu ko ba mu gërëm ko, daal di ko jox gàmmoo gi. Sëñ bi ne du gàmmoo, ndax moom Seydi Hadji Omar Ndaw di gàmmoo, muy gàmmoo, moom du ko def. Loolu si moom rek nga koy fekk te ëdd. Waaw, koo xam ne muridu saadiq mu ngi noonu. Ginnaaw gi nag si la daal di ñëw tant barab bi ñu commencé di fi gàmmoowee, nga xam ne moom mooy Taïba Ndramé, di fi gàmmoowee, di fi gàmmoowee. Mag ñi nekkoon di si gàmmoowee, nga xam ne lu nekk jot nañ ko, def nañ ko, ak lu nekk jot, coono bu dee dañ nañ ko fii nii, ndax ay sàkket lañ daan wut, ay matt, lu nekk ñu koy indi ba dem ba nga xam ne màggal gi mel na nii. Ndax borom daf koo sancoon, sampoon màggal gi, gàmmoo gi kon li wajhi laa, Yàlla moo ko ko taxoon samp, mbooloo tax ko woon a samp, déedéet. Ndax bi nga xamee ne njëkk naa gàmmoo, mbokk mi dañoo ñëw ne ko: Alaaji Omar Dramé, buñ sañoon nga koy def gàmmoo waat, ndax yow ni nga mel, ni la nit ñi xamee, boo ko doon def gàmmoo waat daal moom dina gën a yéeme. Boo sañoon di ko def gàmmoo waat, ndax sa mbokk yi mën a ñëw. Mu ne leen: déedéet, man mbooloo taxumaa wut. Dañu màgg, dañuy gàmmoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddam, man tamit ma koy daal di gàmmoo. Nekkoon góor goo xam ne bu yéeme la, nga xam ne dëgg dëgg gis ku mel ni moom wér na, ndax ni mel si Yàlla ba pare nekk koo xam ne ku làqu la, nëbbu, nekk koo xam ne góor gu yéeme la, nekkoon si biir Taïba gi kenn xamu ko. Comme noonu moom mooy Alaaji Omar Dramé, moom moo samp ma gàmmoo gi. Kon gàmmoo gaa yi noonu, Yonent moom moo ko moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko moom, keneen moomu ko. Yonent nag boo demee si waa Alaaji Omar Ndaw, melal na ko, tagg na ko noo xam ne nit du ko ko taggee. Waaw, Alaaji Omar Ndaw wax na ko, tagg na ko, melal ko noo xam ne nit du ko ko taggee. Ndax foo dem rek yaa ngi koy fekk mu naan awalu man kaan, awalu man kaan, afdalu man kaan. Noonu rek lay wax, afdalu man kaan, awalu man kaan, wa axtini, wa axtini, wa axtini. Mu ngi noonu. Alaaji Omar Ndaw moom moo ko tagg si yawaaxit, tagg ko melokaanu tagg boo xam ne nit du ko ko taggee. Ndax lu tax? Mooy dafa xam Yonent bi, ndax moo doon lan saahibul waxtu ci jamono, nekk koo xam ne bëtam du teggeeku si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku lu mu la wax si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëm ko. Kooku nag moom moo ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gàmmoo gi ñu koy màggal, képp ku si waay mën a def, lu si nit mën a def, moo xam donte dërëm la, wala lépp loo xam ne nit def nga ko si, moo xam sa poos la, sa ñaq la, sa mën-mën la, da nga ko daal di gis. Ndax moo ne woon: wa kullu man jadda bil mawludi yuxsimu fa fawzuhu bin nabi xayru mumkin. Ku xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy Alaaji Omar Ndaw, moom moo waxoon loolu. Naka noonu tamit foofu ngay demee si loolu mag noonu tamit, bu temps bi bu ma nar te jël seen temps bañ a xaabaabal. Noonu ngay demee tamit si loolu mag noonu, Alaaji Omar Ndaw di fa tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax xar baax yi nga xam ne moom moo xewoon si juddu gi nga xam ne ñun moom la ñu màggal. Mboolem xar baax boo xamoon ne xewoon na si rek, Alaaji Omar Ndaw woy na ko. Xusuuru Xaysara bil anwaari zahiratun, ba Yonent di juddu, mubsaratun jahratan li saakini ruhumi hurumi, musabbihan li malikin majidin samadin wa hamidan lil otaasi baisa rimami wa tayiban wa dahinan, qiila surratuhu taxtaha qudratun ulya ani saali kaana kailan wa maxtunan bi fitrati wa saybatul hamdi qiila xaatimul fayl. Li mel na ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye loolu xam naa jaruñu siy dugg, mooy xar baax yi nga xam ne mooy xawaarix yi ñu koy tuddee irhasaat, nga xam ne ñoo xew si juddug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam naa gàmmookat bi Ibrahima, incha Allah, dina si ñëw. Kon loolu daal lañ doon wax di ko barkeloo si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yonent moom moo nekk géej goo xam ne deesu ko jeexal. Déedéet. Fa in wajadta makaanal qawli saasi'atan fa xul. Yonent baara la nga xam ne saa soo xamee ne yow am nga sa gaal mën a jaar rek jaaral, waaye da ngay wax ba sonn rek mënoo koo jeexal. Kon nag ñu ngi yem fii di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وقلت إلهي يا قادر يداه مداد ردايا قادر يداه.
تريد بقدرة قدسيا وقدر إلهي يا قادر يداه وقدر إلهي يا قادر وقدر إلهي يا قادر وقدر إلهي يا قادر وقدر إلهي يا سبحان وقدر إلهي يا وقدر إلهي يا وقدر إلهي يا.
Mel na nag ren am na ñetti nit ñoo xam ne daan leen teew fii ci bis bi, bokk kook ñun. Mu nekkoon ñetti ñoo xam ne seen teew amoon na importance lool ci bis bi. Tey tamit daan na yokk taaru bis bi. Te Yàlla dogal na ne ren ñoom ñetti ñëpp kenn fekkeewul ko, te mooy Aliou ak Ndeye Rama ak Serif Aydara. Su ko defee ñu bàyyi leen xel rek, ñu ñaanal leen, ñu jàng Faatiha, ñetti salaatul Faatiha, def ko xaddi Yonent bi, ñaanal leen, ñaan Yàlla gën a yokk, gën a dolli yërmandeem ak jéggalam seen kaw. Bisimilah. Ngëm ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy sant, beneen xaaj bi mooy muñ. Te muñ nag du nekk mukk lu dul ci nattu. Saa boo ko déggee rek, xamal ne nattu moo ko waral. Te alxayaatul mu'min laa takunu illa bil ibtilaay. Jullit bi dundam fii ci àdduna du nekk mukk mukk lu dul ci nattu, ndax àdduna këru nattu la, te nattu moo tax Yàlla bind jaam yi. Te Yàlla moo ko wax ci Alxuraan, te yemul ci teg ci, daf ko waat. Yàlla daf ko waat, te mooy: wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraat. Wala nabluwannakum, gis nga mu indi laamu xasam gi ba pare feddali ko ak noonu tawkiidu shadid, waat ne wallahi man Yàlla dinaa leen natt ci as lëf, ci ragal ak ci xiif, ci bekkoor ak ci wàññeeku seen alal ak seen bakkan ak seen meññanti ak yu niroog yooyu. Mu waxaat feneen ne: alif laam miim, ahasiba naasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Ndax nit ñi dañoo njortu ne dañuy wax ne gëm leen Yàlla rek, ma bàyyi leen noonu te kenn du leen nattu? Wala ndax nit ñi dañoo njortu ne dañuy dugg aljana te benn coono, benn lor, benn jafe-jafe, benn nattu du leen laal? Demeewul noonu. Yàlla ne demeewul noonu, kon dafay yomb bu mu ëpp. Il faut que dina nattu képp ku woote ne gëm na, dina ko nattu pour xool ngëmam fu mu toll. Mu teg ci ne: wala qad fatanna allazina min qablihim fala yaxlamanna Allahu allazina sadaqu wala yaxlamanna alkaasibin. Ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon, te mooy yonent yi ak xeet ya gëmoon ànd ak ñoom, ñu Yàlla nattu woon nañ leen façon nattu bu nekk, te taxul ñu doyadi, taxul ñu caalik, taxul ñu dellu ginnaaw, ñu muñ rek, gëm, nekk ci luñ nekk ba Yàlla ñëwal ak ndimbalam. Mu teg ci ne ndax ci loolu si leen di xamee xamu feeñal, si leen di xamee xamale yonent bi ak gaayam yi, ñi nga xam ne ñoo dëggu ci lu ñuy woote ak ñi nga xam ne dëgguñ. Kon naka jekk loolu moo mos a nekk doxalin Yàlla, moo mos a nekk sunna Yàlla ci képp ku woote gëm. Te ba léegi mooy continuer te du changer mukk mukk mukk. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Mu teg ci ne: wa bashiri saabirina. Su ma leen nattoo nag, na nga bégal muñkat yi, te mooy ñi nga xam ne nattu bu ma leen nattu eggul ci seen xol yi. Ndax wala yakunu lil ibtilaa'i lazatun illa bi sabr. Nattu du jur mukk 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 bànneex lu dul ci muñ. Te mooy lu Olof wax ne ku muñ di nga muñ. Te Yàlla dafa bëgg jaam buy jikkowoo ay jikkoom, te bokk na ci jikko Yàlla, bokk na ci turu Yàlla as-sabuur, aji muñaakon bi. Seydina Ali karamallahu wajhahu dafa am bis muy xutba nit ñi di leen waar, na leen: yéen nit ñi, na ngeen wëttu ci man juróom, na ngeen wëttu ci man ñaar ak ñaar ak benn, muy juróom. Bu njëkk bi mooy bu kenn ci yéen ragal lu dul bàkkaaram. Ku nekk ci yéen rek bàkkaaram na ko doy problème, ku nekk rek bàkkaaram na ko tere nelaw. Ñaareelu mooy bu kenn ci yéen yaakaar ku dul boromam.
Beneen bi mooy bu kenn ci yéen am kersa su xamul dem jàngi. Bu kenn ci yéen am kersa su xamul dem jàngi. Kersa baax na, waaye kersa xamoo ba pare ñàkk dem jàngi, kersa googu moom bokkul si. Mu teg ci ne bu kenn ci yéen tamit am kersa buñ ko laajee loo xam ne xamul ko, mu ne xaw ma ko. Mu ne na ngeen xam ne muñ nag nu mel si diine, nu mel ci mbir yi, dafa mel ni bopp nu mel si jëmm. Ku nekk xam ne ne bopp bu teqali ko ak jëmm, mbir yi dégg nga jëmm yàqu. Naka doon timit muñ bu teqali ko ak mbir yi, mbir yëpp day yàqu. Moo tax Ibnu Ataa'illahi radiyallahu taala anhu nee na: yatabayanu sidqul abdi min kasbihi fi awqaatil balaa'i wa raqa. Ne jaam bi lu muy woote ci ngëm wala ci mahabba, ndax dëgg la ci moom wala du dëgg, loolu mi ngi leeree ci waxtu nattu ak ci waxtu xéwal. Mu ne képp koo xam ne su nekkee ci xéwal, Yàlla defal ko dund bu yaatu, affaire am baax, mu sant Yàlla. Su ko Yàlla nattoo nag, mu caalik fàtte mboolem xéwal bu ko Yàlla mos a defal, ne kooku lu muy woote du dëgg ci moom. Mu teg ci ne doomu aadama bi su dajale woon xam-xamu nit ak jinne, ngelaw nattu upp, mu commencé di caali ngir nattu boobu, xam-xamam bu bëri boobu, jëfam yu bëri yëpp du ko jëriñ dara. Ndax Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa am bis mu dugg ci waa Lansaar, fekk leen ñu toog, mu posé leen benn question, ne leen: am muminuuna antum? Ndax yéen ñu gëm ngeen? Gaa yëpp noppi. Fekk boobu Seydina Omar mi ngi woon si jotaay bi, jug ne ko: waaw, ñun ay jullit leen. Yonent bi ne ko: lan mooy preuve bi war na yéen da ngeen gëm? Mu ne ko: ñett la. Mu ne ko: yan? Mu ne ko: benn, buñ nekkee ci xéwal, buñ nekkee ci yaatu, sant Yàlla, jaamu ko. Buñ nekkee si nattu, muñ, gërëm lépp lu Yàlla di dogal si ñun. Yonent bi na ko: wallaay, wax nga dëgg, yéen de ay jullit ngeen dëgg. Maa ngi koy waat Yàlla mi nga xam ne mooy borom kaaba gi. Falaa yakuna sabru taaman ila birida. Muñ nag du mat mukk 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 lu dul ci gërëm. Ibn Abbas radiallahu taala anhu nee na lu Yàlla njëkk a bind ci lawhul mahfuz mooy inani ana Allahu laa ilaha illa ana wa Muhammadun rusuli. Man Yàlla laa wax, man may Yàlla, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul man, te Muhammad sama ndaw la. Mu teg ci ne képp koo xam ne jébalu na ñeel samay dogal, muñ samay nattu, sant samay xewal, kooku de dinaa ko def mu nekk sidiq, te boo ëllëgee dinaa ko dekkil ànd ak sidiqiina yi. Képp koo xam ne nag jébaluwul ñeel samay dogal, muñul samay nattu, cantul sama xewal, kooku man Yàlla amoo ci moom soxla. Su ko neexee fal yatlub rabban siwaaya, na dem wut beneen borom bu dul man, ndax man Yàlla soxlawuma ko, amoo ci moom soxla. Dañuy wax ne al musiba wahida, musiba nattu su ko Yàlla tegee jaam bi benn lay doon. Léegi su jaam bi caaligee dafay mujj nekk ñaar. Bu njëkk bi mooy jëmmi musiba ci boppam, ñaareel bi mooy ñàkk gum ñàkk tiyaaba musiba bi, te loolu moo gën a rëy musiba bi. Ndax Yàlla su la tegee nattu, soo muñee dina ko teggi, te itamit di nga ci jëlee tiyaaba, dina la jural yokkute àdduna ak àllaaxira. Bu nekkee nag muñoo ko, mun na la seetaan te du la jural benn lu dul coono, du la jural lu dul coono. Ndax bokk na si li nga xam ne mooy génnee doomu aadama bi si maqaama muñ, mooy caalik ak tawat yu bëri ak feeñal njàqare ak soppi la nekkoon aadaam ci moom, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllu colin, ci wàllu tëdduwaay ak yu niroog yooyu. Yooyu yëpp Yàlla su nattoo jaam bi, su ko defee rek mun na ko génnee ci maqaama muñ, te boobaa du ko jural lu dul coono. Kon jaam bi yooyu yëpp dafa war di ko moytandiku. Su ko Yàlla nattoo mu feeñal ngërmande, xam ne Yàlla moo ko teg, te tamit mu continue ci xaadaam, bañ a soppi dara. Ndax dañuy wax ne muñ ci maqaama diine ak ci wàccuwaay way suubu ñi ñett maqaama la. Bu njëkk bi mooy bàyyi tawat, boobu mooy daraja attaayibiina, mooy daraja ñi nga xam ne ñooy tuub. Ñaareel bi mooy gërëm dogal, mooy daraja way dëddu ñi. Ñetteel bi mooy doo yem ci bàyyi tawat, Doo yem ci gërëm dogal, waaye nattu bu la Yàlla teg yow da nga koy bëgg. Ku ñuy wax at-Tirmisi radiyallahu taala anhu nee na nattu ñetti xaaj la. Léegi-léegi Yàlla dina nattu jaam bi ngir nattu ko rek, ngir examen ko, ngir feeñal lu nëbbu woon ci moom, xamal nit ñi dara jaam nu mu toll ci boromam. Comme ni nga xam ne ma wàccoon ci yonent Yàlla Ayuba ba Yàlla tagg ko ne inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awaabun. Gis nga, Yàlla du tagg kenn lu dul koo xam ne daf koo nattu mu muñ, si loolu la koy soog a taggee. Ñaareel bi mooy léegi-léegi Yàlla dina nattu jaam bi ngir teral ko rek, ngir dolli ko mu gën koo jege ak dolli maxaamaam gën koo yëkkati, comme li nga xam ne moo wàccoon ci yonent Yàlla Yaxya ibnu Zakariya ala nabiyina wa alayhi salaatu wa salaam ak ci mboolem yonent yi. Ndax ku nekk xam ne Yaxya yonent la, du yiitewoo sax mooy Yàlla, waxuma la di ko def, te terewul Yàlla nattu na ko, ñu rey ko, dagg bopp bi, jox ko at yu kenn ci ki nga xam ne moo gën a bew ci waa bani Israila. Beneen bi mooy léegi-léegi Yàlla di nattu jaam bi ngir gaawee ak mbugalam, nga xam ne su ko seetaanee bàyyi ko mu continuer noonu ci lu mu nekk ba dee rek, mën na ko jural problème. Su defee nag Yàlla nattu ko pour nattu bi nekk kafaara ci ay bàkkaaram, am nattu bi daf koy setal setal ba bu taseeg Yàlla du ànd ak dara lu koy tilimal, dara lu koy taqal. Ndax Yàlla su namee si jaam bi texe, saa bu teggee yoon rek daf ko koy wan, daf ko koy xamal. Léegi su nekkee moo am na seetlu rek, dina xam ne lii nii kat lu ma teg yoon moo ko waral. Su ko defee mu gën a góorgóorlu, gën a tuub, dellu ci Yàlla. Su nekkee nag namul ci jaam bi texe, daf koy bàyyi noonu rek mu continuer ci cànkute bu mu nekk, bàyyi ko noonu rek ba bis bu dajeek moom mu fay ko lu mu koy fay. Mu mel ne doomu aadama bi bëri na lu koy arrivé, lu muy jànkuwanteeg ci ay jafe-jafe ak ci ay nattu, bëri bakkaaram rek moo ko waral. Waaw, Yàlla moo ko wax mu ne wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Lépp loo xam ne jot na leen ci musiba, yéen a ko teg seen bopp, mi ngi bàyyi ko ci seen jëf. Aay boobu nag xaas la ñeel ñi nga xam ne mooy mujrimiina yi, def katu bàkkaar yi ak kàccoor yi. Waaye bu nekkee anbiyaa yi ak waliyu Yàlla yu mag yi, ñoom bokkul si. Bu leen Yàlla nattoo, beneen sabab moo tax. Mu waxaat feneen ne wa man yaxmal suu'an yujza bihi. Képp koo xam ne def nga ñaawteef, des na la ko fay. Aaya bi ñu ne ba mu wàccee, Seydina Abubakar radiallahu taala anhu dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko mbégte jeex na, kontaante jeex na. Képp kuy jullit rek, boo déggee aay bi rek waroo bég. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa Ababakar, xafarallahu laka. Mu ne ko yow kanaa dooy feebar? Mu ne ko ankay. Mu ne ko kanaa dooy am lu la métti? Kanaa lor di la du la dal? Kanaa nattu du la dal? Kanaa nangam du la dal? Kanaa nangam du la dal? Ba mu noppi mu ne ko loolu nag la si Yàlla mooy ñaar yi nga xam ne Yàlla moom lay nattoo ay gaayam, muy ñàkk ak wéradi. Te moom la nit ñi gën a mën a si ñàkk supporté, te mooy ñaari bagage Yàlla yi nga xam ne moom la Yàlla yor di ko nattoo ay xaritam. Dañu ci gis wali boo xam ne Yàlla daf koy nattoo ñaar yooyu, mu takkook moom ba dee, dund ci wéradi, dund ci ñàkk ba dee. Yenn saa yi nag nga gis koo xam ne su demee ba fattu bi diggal ko, ba barke bi commencé digg, ba barke bi commencé ñëw, su ko defee mën naa teqali ko benn bi muy ñàkk, des ak beneen bi muy wéradi. Waaye nit Yàlla moom du ñàkk natt mukk mukk mukk, ak lu mun a xew rek du ñàkk natt, benn muy si ñàkk wala muy si wéradi wala ci leneen ak leneen. Ndax dañuy wax ne Yàlla mënul xarit, Yàlla mënul xarit. Fii képp ku fi am sa xarit da nga koy teral, waaye Yàlla nag moom balaa considéré xaritam bi muy xarit dëgg dëgg dëgg, daf koy nattu pour xool. Yàlla mënul xarit, mënul gan. Sëriñ ba laaj na ko taalibe bi ne ko lu tax Yàlla mënul gan? Mu ne ko gars yi dañ ko sa yàgg ndax moo tax bu njëkkoon da ngay ñëw rek gane ko, mu jox la lépp rek nga demaat.
Boo demee mu ñàkk la. Waaye léegi nag dese yow moo tax kii bu ko ganale dina la testé, dina la fàtte reer, fàtte la añ, fàtte la ndékki, di xool rek. Yenn saa yi mu romb la, du la lijjanti, di xool ndax yow da ngay jël sa bagage dem wala da ngay dëkk. Ndax am na si nit ñi ñoo xam ne bëgguñ Yàlla, mais dañoo bëggal Yàlla. Bëgg Yàlla ak bëggal Yàlla nekkul benn. Koo xam ne dafa bëggal Yàlla, kooku bis bu ko Yàlla ñàkkalee rek mu ñàkk ko. Waaw, Yàlla mënul gan, dëkk la mun. Boo xasee nag ba dëkk moom jeex na. Waxuma la bëgg sax, waaye lépp loo xalaat rek dina la ko, da la koy defal. Ndax Yàlla boo ko fay, boo ko lewalee ker rek mu fay la guddi. Boo xoolee tey kër diine yi nga xam ne ñoo fi nekk, kër sëriñ si, ñuy sukkal seen doom yi, di leen raamal, di leen màggal, di leen jox addiya, di leen ziyaare ak seen sët yi niroog yooyu yëpp. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoo ko sanc, seen maam yi lu nekk dañ leen ko, lu nekk dañ leen ko, taxul ñu bàyyi rek ñu muñ. Nit ñëpp dëddu leen, jox leen ginnaaw, taxul ñu bàyyi rek ànd ak Yàlla. Ndax xam ngeen ne bis bu Yàlla ñëwee rek lépp dafay ñëw ànd ak moom. Nit Yàlla njëlbeenam il faut que dafay métti, il faut que dafay métti. Yàlla dina ko nattu façon nattu bu nekk. Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu, njëlbeenam noonu la meloon, métti woon na lool. Te itam dañuy wax ne ñàkk daf ko sonaloon lool, mënutoon am dara. Ba benn yére bu mu daan sol, benn yére bu mu daan sol la amoon. Bu yére bi tilimee mu dem àbbu yére ñëw fóot ko, su ko weeree ba mu wow mu weeri ko solaat ko. Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu, kuñ daan wax Alaaji Kaatim Touré moo ko daan abal yére. Alaaji Kaatim Touré moom mi ngi dëkkoon si dëkk bu ñuy wax kër Baabu Touré, côté tey wañe seen fële. Bokkoon na si ñu njëkk si Alaaji Omar Ndaw si la bokk. Daan na wax naan am na si sëñ bi loo xam ne si Alaaji Omar Ndaw loo xam ne kenn amul ko, ndax moom ak Alaaji Omar Ndaw ñoo ànd aj Màkka. Nee na am na si sëñ bi loo xam ne kenn amul ko, mooy bisu Arafa, sëñ bi moo tooyal mu wat ko, moom mu tooyal sëñ bi wat ko. Nee na loolu daan na wax ne jegle la boo xam ne Yàlla moo koy jegle. Alaaji Kaatim Touré moom nag moo daan abal sang bi yére. Te Alaaji Omar Ndaw daan na wax ne jamoon na ba mbiru daaru, mbiru kër geeg njaboot gi sonal ko, muy xalaat jaay yére boobu. Sama maam nee na atam yu njëkk yi, atam yu njëkk yu bàyyi ko Medina sanc daaru, nee na at yooyu métti woon na lool. Buñ toogaan ba midi gis ne sang bi génnul te nekkul ne wéradi moo ko waral, dañuy xam ne kër gi dara nekkul si. Su ko defee ñu dem ñoom taalibe yu mag yi dem wuti dépense indi ko si kër gi. Bu dee ci côté wéradéem nag moom ak métit bu mu daan yëg ci yaramam, foo ko natt weesu na ko. Kenn mënu la ko nettali, kenn mënu la ko wax. Su ko yaram bi daanelaan, daana toog weer yoo xam ne du génn, dañ koy tëj, wala ay semaine, ay ñaari semaine, ñetti semaine yoo xam ne kenn du ko gis, day tëju. Su ko defee nit ñi jël sër yi ak dara bi di ko fatt ci fenêtre yi ak fépp foo xam ne espace am na fi rek pour lekk bañ leer dugg ci néeg bi. Su ko defee néeg bi lëndëm crise, mun na nekk ci loolu ay semaine, ay weer te kenn du ko gis, du génn. Su demee ba am tawfiix ba tane, dégg naa soo ko gisaan da nga daan tiit, da nga daan yërëm, ndax yaram bi mu melaan dalaan ñor xomb, mel ni yaram bi dafa simeeku, comme jaalu njàngoor boo xam dafa simeeku nu mu mel, yaram bi noonu la mel. Te daana wax naan su demee ba am tawfiix nga xam ne léegi mën na génn toog waxtaan ak nit ñi, lu mu daan yëg ci yaram bi ci métit, boo ko séddale woon 40 waxambaane yoo xam ne fanweeru at leen am wat mbaxamaane, dara masu leen métti, ñoom ñëpp boo leen ko séddaloon dinañ see dee ndax métit boobu. Te nee na jamono jooju da daan am jàmm pour toog waxtaan ak nit ñi. Waaw, moo tax mag ñi lu nekk lu nekk dañ leen ko. Commencement wali moom il faut que dafay métti. Loolu moo nekk tamit sunna Yàlla, moo nekk doxali Yàlla si gaayam yi. Moo tax Imaam Junayd radiyallahu taala anhu dafa wax ne albalaau siraajul aarifina wa yaqsatul muridina wa silaul muminin wa xilaakul xaafilin. Ne nattu mooy làmp buy leeral aarifina yi, Nekk yeete ci taalibe bi, nekk yéwén ñeel jullit ñi, nekk nag alkande ñeel ñi nga xam ne dañoo sàggan. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, benn waaye mos na ñëw ne ko lu ma yoroon yëpp dem na, teg ci ma wéradi. Yonent bi na ko laa xayra fi abdin laa yazhabu maaluhu wala yasqumu jismuhu. Benn yiw nekkul ci jaam boo xam ne des fois du feebar, des fois du ñàkk alalam, ndax su la Yàlla bëggee rek nattu la. Benn saaba mos na ñëw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fekk ko mu tëdd jaaxaan. Saaba bi xool ko ba si yàgg ne ko sang bi, looy jàmbat? Yonent bi ne ko man de damaa xaw a xiif. Saaba bi jooy jooy yu métti, dem liggéey, ñu fay ko tàndarma, mu ñëw jël dara si tàndarma bi jox ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonent bi xool ko ba si yàgg ne ko yow de dafa mel ni li nga ma bëgg moo tax ngay def lii. Mu ne ko wallaay noonu la demee, dama laa bëgg lool. Yonent bi ne ko in kunta sadiqan fa ahidi lil balaa'i jalbaaba. Su nekkee mbëggeel gi ngay wax ci man dëggu la, bu dee nattu lu ñuy sol la, na nga dem ñawlu sa jaalaabe toog xaar te xam ne kenn du la si ëppale. Mu tekki na ko wallahi nattu nu mel ak man ak nu mu gaawee dal ku mu bëgg moo gën a gaaw yonde boo xam ne dafa bàyyi ko ci kaw montagne bu kawe di jëm si xur mi. Yonde boobu nu muy gaawee egg ci xur wi, nattu lu ko raw la mel ak ki nga xam ne moo ma bëgg. Imaam Junayd radiyallahu taala anhu dafa am bis mu toog ak benn waliyu boo xam ne borom kasbu la di nelaw ba si yàgg, waliyu bi yee ko ne ko Junayd, man de gis naa mu mel ni dama taxaw ci kanamu sama borom. Yàlla na ma bind naa mbindeef yëpp, ku nekk di wootee daf ma bëgg. Ma wëlbatiku bind àdduna, ñu def 10 xaaj, juróom-ñeenti xaaj yëpp daw bàyyi ma fi, ma des ak benn xaaj bi. Ma wëlbatiku bind aljana, benn xaaj bu desoon xaajaat 10 xaaj, juróom-ñeenti xaaj yëpp daw bàyyi ma fi, ma des ak benn xaaj bi, muy fukkeelu fukkeel bi. Benn xaaj bu des ma xërtal si ñoom nattu lu toll ni peppu zara. Benn xaaj boobu xaajaat 10 xaaj, ñoom ñëpp ñu daw bàyyi fa benn xaaj. Su ko defee man Yàlla ma wax ñi nga xam ne ñoo des ne la yéen de aljana taxu leen a jóg, te bëgg àdduna tamit taxu leen jóg, safara tamit taxu leen jóg. Kon lan ngeen bëgg ci man, lan moo leen tax a jóg? Ñu ne ma yow Yàlla yaa ñu gën a xam, yaa gën a xam luñ bëgg. Ma ne leen na ngeen xam ne kat dinaa xërtal ci yéen ay natt yu bëree bëri bëri ba mel ni limu seen nooy yi. Te itam dina métti lool ba boo ko tegoon si montagne sax du sax, ndax di ngeen muñ. Ñu ne ma su nekkee yow Yàlla yaay def, defal lu la neex, ñun lépp loo def rek gërëm neen ko, lépp loo def rek dinañ ko muñ. Su ko defee Yàlla kontaan na, haa'ulaa'i ibaadi haqqan, ñii daal ñooy sama jaami dëgg dëgg dëgg. Ibnu Ataa'illah nee na zannal naasu bi annahum yutrakuuna ma daawi mahabba wala yutaalibuna bi haqaa'iqa wa haqaa'iqul mahabba hiya sabul balaa'i alal muhibbi wa talassusuhu bil balaa'i. Mais nit ñi dañoo njort ne dañuy woote mahaba rek ñu bàyyi leen noonu, kenn du leen sàkku ci haqaa'iqu mahaba. Mais haqaa'iqu mahaba mooy sotti nattu ci aji bëgg, su ko defee mu bànneexu si nattu bi. Ndax ku ñu nattu su xamee ne soppe moo ko nattu, du xaar mukk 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 si nattu bi teggeeku, ngir dafay def musaada, dafay gis Yàlla mu ko nattu ci biir nattu bi, ngir tamit dafay xam ne nattu bi daf koy eggali ci soppeem bi ak ci xéwal yi. Abu Yazid al Bastami radiallahu taala anhu nee na fi ibadillahi abdun la uxtiyal jannati bi zinatiha la xarib kama yaxrubu axlu naar min annaari. Nee na am na si jaamu Yàlla yi jaam boo xam ne buñ ko joxoon àdduna ak lépp lu nekk ci biiram, ci ay teraanga, ci ay xéwal ak ci ay taar-taaram, daf koy daw dumóoyu ko comme waa safara nu ñuy dumóoyoo safara. Ñu laaj ko kooku mooy kan? Mu ne wa huwa alladi xalaba alay mahabbatullahi fala yamilu ila xayri. Mooy koo xam ne bëgg Yàlla dafa not ci moom, te képp koo xam ne bëgg Yàlla dafa not ci moom, du jéng mukk mukk di jëm si leneen wala ci keneen, du jéng mukk lu dul ci Yàlla. Ndax ki nga xam ne mooy aji bëgg ji, ki nga xam ne mooy aji bëgg ji, ki nga xam ne mooy aji bëgg ji du nekk mukk di dëggu ci bëggam bi. Naka noonu ki nga xam ne mooy aarif bi tamit du dëgg mukk ci maarifaam gi, lu dul dafa yemale nattu ak xéwal, yemale wér ak Feebar, yamale jox ak xañ, yamale tagg ak ŋàññi, mbégte ak njàqare, yamale am ak ñàkk, yamale tedd nga ak torox. Ndax dafa bokk ci meññantu maxrifa mooy gërëm ak jébalu bépp dogal bi Yàlla di dogal sa kaw. Mu bokk ci meññantu mahabba mooy muñ bépp nattu, bépp jafe-jafe bu la Yàlla teg. Nga xam ne yow Yàlla jëflanteeg yow ci jamaalam ak ci jalaalam moom nga yemale. Bu nekkee ne yow doo xamee Yàlla, doo xam Yàlla lu dul ci jamaalam, loolu maarifa xawaami la, nit ordinaire yi nga xam ne day jaamu seen bakkan, su leen Yàlla joxee ñu gërëm, su leen Yàlla xañee ñu mer. Dañu wax ne innal mahabbata wal mihnata taw amaani fala mumayyizu baynahuma ila nuqtatul baay. Cofeel ak coono ñaari seex la, amul dara lu dox seen diggante, amul benn ràññale bu ñu leen di ràññale lu dul ci tombu baa bi. Ci loolu leen juddee ñu ne ki nga xam ne mooy doomu aadama bi su jàppee boppam comme tomb bu nekk ci suufu baa ngir toroxlul Yàlla ak wàccee boppam, Yàlla dina ko yëkkati ba mel ni tomb bu nekk ci kaw noonu. Képp koo xam ne nag dangaa sàkku ak kawe ak réeréeru ci àdduna ba mel ni tomb bu nekk ci kaw noonu, Yàlla dina ko wàccee toroxal ko ba mel ni tomb bu nekk ci suufu baax. Nit ki bëri na lu ñàkk xam, bëri na lu ñàkk am, yitteem rek, yitteem rek moo tax. Waaye yitte doomu aadama xajul ci dara. Lépp lu mu bëgg a xam rek, bu si defee yitte tuuti rek da koy xam. Lépp lu mu bëgg a am tamit, bu si nekkee tuuti rek gëm ko, def si yitte, Yàlla dina ko si fekk si. Yitte doomu aadama xajul ci dara dara, moo ëpp doole lépp lu Yàlla bind. Waxuma la ci àdduna, waaye Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na yitte ku gëm bu aju woon ci lu nekk ci ginnaaw aras sax dina ko jot, bu yàggee mu jot ko. Moo tax arab bi dañuy léebu ne na nga nekk koo xam ne ay tànkam mi ngi ci suuf, yitteem nekk ci kaw asamaan. Ku la raw rek ci yitte la la rawee. Ku nekk sa yitte fu mu yow rek foofu ngay yem. Ku la raw ci Yàlla rek dafa la ëpp yitte ci Yàlla, loolu tax mu raw la. Wa maa jaada daxru bi lasati ala man yadinu bi qalal isa. Su nekkee ne àdduna bu doyadi bi, bu xeebu bi, jaam bi du si bëgg dara dara am ko lu dul si coono, rawatina nag Yàlla, rawatina ponkal mu toll ni Yàlla daj dëpp gi. Lu nekk mën ngaa naxanteeg moom ba am ko ba mu des Yàlla. Yàlla naxante du tax nga am ko, caaxaan képp du tax nga am ko, bëgg lu yomb tamit, bëgg noflaay du tax nga am ko. Ndax ku bëgg dara da ngay def dara, ku bëgg dara daf lay jaral, ku bëgg akara da ngay ñame kaane. Mel na Yàlla lu mu doon joxe démb ak bërki démb ba léegi mi ngi koy joxe, waaye nag ñu ñi nga xam ne ñoom la ko jaral, du ko jox mukk koo xam ne jaralu ko, ndax moom lu yore mayewu ko, daf koy jaay. Mel na ni ku ko amul rek da ko wutul, waaye képp koo wut rek mun nga koo am. Walladina jaahadu fina la nahdiyahum subulana. Képp koo xam da ngaa jort ne lu gaa yi am di ko am, te yow lam leen jaral xaaj bi sax jaralu la ko, ñoom fañ jaaroon ba am ko xaaj bi dee parewoo pour jaar fa, lañ daj ba am ko parewoo pour daj ko, kooku dafay nax boppam rek waaye du ko am. Moo tax benn nit Yàlla dafa wax ne man zanna annahu yadilu ila maalin azimin duna maqashaati shadaidi alqatu amaniyahu fi maqwaatil halaaki. Ne képp koo xam ne dafa njort ne dina egg ci place yu kawe yi, egg fu gaay Yàlla yi egg ci lu dul muy jànkuwanteeg jafe-jafe yi, ne kooku ay mbébétam dinañ ko sànni ci àllub alkande. Ibrahima ibnu Adham radiallahu taala anhu si ponkol nit Yàlla yi la bokkoon. Dafa am bis mu bëgg a dugg si baytul xamaam bi, comme genre douche yooyu noonu. Borom baytul xamaam bi tere ko, ne ko doo dugg mukk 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 ci loxo neen, balaa nga dugg daal da ngay fay ba pare soog a dugg. Mu jooy jooy métti, nit ñi ñëw ne ko waaye yow sëñ bi looy jooy, xanaa du luñ la tere nga dugg si baytul xamaam bi ngay jooy? Mu ne leen damaa xam ne comme que néegu seytaane lañ ma tere ma dugg fii ci loxo neen, ma xalaat ne naka la nit ki di duggee ci foo xam ne ci néeg boo xam ne anbiyaa yi ak awliyaa yi ak saalihiin yi ñoo fa nekk ci loxo neen, mënul nekk. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul dafa am bis mu dajale mag ñëpp na leen bu leen dof, bu leen dof, bu leen dof, ba di ñetti yoon. Mag ñi ne ko waaw Mbàkke, kan mooy dof?
Mu ne leen ku bëgg a dugg aljanna te nanguwul jaamu Yàlla, ku bëgg am Yàlla te ñemewul coono, kooku mooy dof. Moo tax jaam bi du jot mukk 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 wàccuwaayu tànneef yi lu dul si muñ jafe-jafe yi ak ci lor, rawatina rot ni ak ci rawatina lor mbindeef yi. Maa kunnaa na'uddu imaana rajuli imaanan iza lam yasbir ala aza. Saxaaba yi radiallahu taala anhu lu leen daan wax te mooy mosuñoo lim, mosuñoo compter ngëmu nit ki muy ngëm su dee du muñ jafe-jafe yi. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla digal na ko ne ko muñal, na nga muñ loru nit ñi ak weddi guñ lay weddi ak yéji guñ lay yéji, na nga muñ comme yonent yi nga xam ne ñoo la jiitu woon nekk borom dogu nuñ munee. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. In yamsaskum qarhun faqad massa qawman qarhun misluhu wa tilkal ayaami nudaawiluha bayna naas. Yéen ñi nga xam ne yéenay saa'iriina, yéenay dox jëm ci Yàlla, bu leen doyee di mukk mukk ci seen dox, te itamit bu leen jàq mukk ci li nga xam ne moom moo leen faat ci xéewalu àdduna ak ci teraanga alaxira, ndax yéen yéenay kawe ñooñ àdduna ak ñooñ alaxira ngir maxaama bi ngeen am seen borom. Su nekkee coono ak xéwal ak nattu daf leen laal ci biir seen sayru, na ngeen muñ te ngeen xam ne njëkkeewu leen ko, ndax anbiyaaw yi leen jiitu woon ak awliyaaw yi coono bu mel noonu laaloon na leen wala bu ko gën a métti. Te fan yooyu te mooy fanu nattu, fanu xéwal, moom leen di aywante si diggante yéen taalibe yi, tey xéwal, suba nattu. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko kan si nit ñi moo gën a métti la nattu? Mu ne yonent yi ak awliyaaw yi ak ñu mel ni ñoom ak ñu mel ni ñoom. Ku la gën a baax rek moo la ëpp natt. Yubtala rajulu ala asabi diini yi. Yonent bi ne kenn ku nekk kem si diineem, kem si ngëmam nu mu toll, nattoom nu lay demee. Su nekkee ne yow sa ngëm dafa for am doole, natt bi bu ñëwee tamit noonu lay demee. Su nekkee ne sa ngëm nag dafa doye di oyof, bu natt bi ñëwee tamit noonu lay demee. Moo tax ku la gën a gëm Yàlla, ku la gën a ragal Yàlla, ku la gën a jege Yàlla moo la ëpp natt. Waaw, doomu aadama bu nekk kem dara jaam nu muy doolee ko ci Yàlla di gën a yëg nattoom tamit noonu lay doole ko. Moo tax jaam bi bu xasee mel nañ bu xasee ba nekk jullit rek, noflaay amatul, noflaayam jeex na. Rawatina nag mu woote bëgg Yàlla di ko wut. Moo tax taalibe bi suy wut Yàlla, Yàlla jaarale ko yoon boobu tamit yoonu nattu, xelam na dal, xolam na sedd, ndax Yàlla jaarale na ko ci yoon bi nga xam ne si lay jaarale ay gaayam, mooy anbiyaaw yi ak awliyaaw yi. Su ko jaaralee ci beneen yoon bu bokkut ak yoon boobu nag, na tiit si boppam, ndax Yàlla wuutale na ko ak yoon bi nga xam ne si lay jaarale ay gaayam. Moo tax mag ñi buñ mosaan a am nattu dañ daan bëgg kontaan ngir xam fay gi nga xam ne Yàlla si leen moom la leen fay, ak ngir xam fu mu leen fekk ak fu mu leen yóbbu. Buñ mosaan a toog lu yàgg amuñ benn nattu, dañuy tiit si seen bopp, yaakaar na Yàlla da leen fàtte, ndax xam ne ne Yàlla ku mu bëgg, Yàlla soppeem rek lay teg nattu. Am na si sax mag moo xam ne bu toogaan dara dalul ko, day woo benn doomam bu jigéen jox ko lanset, mu ñëw mu jox ko baaraam bi mu dagg ko. Su ko daggee ba deret bi commencé génn nag, mu nga gis mu xaw a reetaan ne nag maa ngi soog a xam ne sama waa ji fàttewuma. Te dañuy wax ne man lam yubtal bayna kulli arbaina laylatan bi baliyatin aw hammin aw musiba fa laysa lu indallahi xayrun. Képp koo xam ne toog nga diggante 40 jours ta awoo benn natt, du si balaa, du si musiba, du si yite, du si dara, ne kooku na xam ne amul ci Yàlla benn yiw. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na doomu aadama bi Yàlla dina namm ci moom daraja boo xam ne du ko jotee ci jëfam, du ko jot mukk lu dul daf ko nattu ci jëmam, mu muñ, mu jotee ko ci loolu. Sababu xaybati an Allah arada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian lil qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mel nañ Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na lu waraloon ma fàddu sama nattu bu yàgg bi, ma teqali ko samay njaboot, Sama famille, taalibe yi, mbokk yi. Lu waraloon nattu boobu? Nee na Yàlla dafa namoon ma am ci moom daraja bu rëy, daraja boo xam ne aw ma ko woon, ak ma nekk di rambu sama nit, ak ma nekk Xaadim Rasul. Moo tax ba mu nekkee si biir géej gi, si la ko Yàlla xamal ne ko yow yaa Xaadim Rasul, si la ko Yàlla jox maqaama boobu. Alamani rahmaanu fi safina bi annani xaadimu si madina. Ku nekk xamoon na Sëñ Tuubaa nu mel si jaamu Yàlla, nu mel ci bëgg Alquran, nu mel ci bëgg yonent bi, ak nu mel ci lépp loo xam day tax mu gën a jege boromam. Ànd ak loolu yëpp, nee na ba Yàlla namee ci moom mu am daraja bu rëy, si la ko teg nattu boobu, si la ko teg nattu géej gi. Kon mel na ni loolu gën a dëggal waxu yonent bu mu wax ne Yàlla dina namu si jaam bi daraja boo xam ne du ko jotee si ay jëfam, du ko jot mukk lu dul daf ko nattu. Su ko defee ci loolu la koy jotee. Ndax nattu nu mel si wilaaya, nu mel si sellal wilaaya, dafa mel ni safara nu mel si wurus. Wurus bu ñu koy dugal si safara di ko lakk, di ko wëlbati, gàcceel ko taxul wala doyadil ko taxul. Ndax loolu mooy tax bu génnee ci loolu mu doon lu mu doon, looluy tax mu am valeur boo xam ne amul ko woon. Naka noonu tamit Yàlla buy nattu jaam bi, nekkul ne doyadil daf koy doyadil wala daf koy toroxal. Fu safara jaar ak wurus ba mu doon lu mu doon, fu ko raw la Yàlla bëgg jaaral jaam bu si nattu, ba bu génnee si nattu boobu nekk doomu aadama boo xam ne dafay gën a sell, darajaam dafay gën a yokku, mu nekk koo xam ne dafay gën a baax, am daraja ci Yàlla. Fa amal insaan iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani. Wa ama iza mabtalaahu fa qaddara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahanani. Yàlla moom bu mu si mun a doon, ñàkk ak am, feebar ak wér yëpp, moom natt la ko tuddee. Mais daal doomu aadama bi su ko boromam nattoo, teral ko, defal ko wér, yokk am-am bi, ngay gis muy wax di puukareewu naan Yàlla daf ma teral, Yàlla daf ma bëgg, Yàlla dafa namm ci man texe, moo tax mu teral ma. Nee na su ko boromam nattoo, def ko mu ñàkk, def ko mu wéradi, da ngay gis muy wax di caalik naan Yàlla daf ma doyadal, Yàlla dafa namm ci man torox, looloo tax mu nattoo ma ñàkk ak wéradi. Fekk woo demeewul noonu. Yàlla moom lu ko yitteel si jaam bi, lu mu bëgg si jaam bi rek mooy bu mu ko si mën a nattoo rek, mu delloo ko ci moom, mu xamee ko si, jox ko si àq bi nga xam ne moom la Yàlla sàkku ci moom ci loolu. Bu nekkee nattu xéwal bi la, nga sant si Yàlla, di si dimbale nit ñi, xool Yàlla mi la ko jox, lim si bëgg nga def ko si, bañ see beew, bañ see rëy, bañ see nekk di puukareewu, bañ a bokk si ñi nga xam ne dañuy weddi xéwali Yàlla yi. Te bokk na si weddi xéwali Yàlla mooy lu mu la jox nga koy def foo xam ne bëggul ko, digalul. Washkuru li wala takfurun. Bu dee nattu ñàkk bi tamit, nga delluwaat ko ci moom, nga muñ muñ bu rafet, bañ a nekk di caalit, bañ a bokk si ñi nga xam ne nattu dafay tax ñu découragé, dafay tax ñu bañ a jaamu Yàlla. Mu mel na ni mbiru wërsëg, mbiru am ak ñàkk yow bokk na si lu gën a jaaxal nit ñi, lu gën a ëlëmal seen xel yi. Fekk boobu mbiru Yàlla la, ndax Yàlla yenn saa yi mën naa bañ a doxalee mbiram yi comme mu dëppoo bëgg-bëgg yi. Yenn saa yi Yàlla mën naa bañ a doxalee mbir yi comme mu dëppoo ak bëgg-bëgg yi, ndax su nekkoon Yàlla chaque instant rek dafay doxalee mbir yi comme bëgg-bëgg yi, kon képp ku nekk ci kaw suuf da ngay bew. Walaw basatallahu rizqa li ibadi la baxaw fil ardi. Moo tax daf koy teg ci hikma rek. Lépp lu mu def rek moo gën, te lépp lu mu def rek am na lu tax mu def, am na xikma bu tax mu def ko. Kii ñàkk moo gën ci moom kii am. Kii ñàkk mooy tax mu defaru, kii am mooy tax mu defaru. Bu nekkee Yàlla dafa namu ci yow defaru te si ñàkk la koy jaarale, da lay def nga ñàkk. Bu nekkee dafa namu ci yow defaru te si am la koy jaarale, da lay def nga am rek. Naka noonu tamit safaan ba tamit, su Yàlla namee ci yow nga bañ a defaru te si am am la koy jaaree, daf lay def nga am rek. Mi ngi wax ci benn hadis yu qudsi bu gudd, moom Yàlla nee na am na si sama jaam yi nga xam ne dañoo gëm, koo xam ne daf may ñaan buntu si jaamu Yàlla, ma fegal ko loolu, xañ ko loolu, ngir bañ su ma ko joxee loolu yëm jëf dugg si yàqu ko.
Mu ne am na sama jaam yu gëm koo xam ne imaanam du yéwén mukk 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 lu dul si koom. Su ma ko defoon mu ñàkk rek, dinaa ko yàqal imaanam. Am na si koo xam ne nag imaanam du yéwén mukk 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 lu dul si ñàkk. Su ma ko defoon mu am rek, dinaa ko yàqal imaanam. Am na koo xam ne nag imaanam du yéwén mukk mukk mukk. Am na koo xam ne imaanam du yéwén mukk mukk lu dul ci wér. Su ma ko defoon mu feebar rek, dina ko yàqal imaanam. Am na si jaam boo xam ne nag moom imaanam du wér mukk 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 lu dul ci feebar. Su ma ko defoon mu wér, dinaa ko yàqal imaanam. Moo tax jaamu Yàlla, moo tax doomu aadama bi, xaal bu ko Yàlla mun a teg fii si àdduna, ak lépp lu mu nekk, lépp lu mun a nekk di si yëngu, ak lépp lu ko mun a dal, bu sàgganee ba loolu teree ko jaamu Yàlla rek, du nekk mukk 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 ngànt ci kanamu Borom. Moo tax dañuy wax ne bu ëllëgee Yàlla dina layee ñeenti ñi ci façon ñeenti nit ñi. Dina layee yonent Yàlla Suleymaan, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Yusuf, yonent Yàlla Ayuba. Ki nga xam ne moom la Yàlla joxoon koom fii si àdduna, mu sàggan ba am am googu tere ko jaamu Yàlla, bu demee ci Yàlla, Yàlla ne ko: "Lan moo tax jaamu woo ma?" Mu ne ko: "Man kat sama koom bi moo ma sonaloon ba mënuma loon jaamu." Yàlla na ko: "Dee, loolu du lay. Yow ak Suleymaan, kan moo gënoon am koom? Suleymaan moo la gënoon am koom, te koomam gi mosu ko soxlaal ba mu jaamu ma, kon loolu du lay." Ki nga xam ne tamit moo wéradi woon fii si àdduna, bu sàgganee ba wéradeem googu yàqal ko jaamu Yàlla, bu ëllëgee bu taseeg Yàlla, Yàlla ne ko: "Lan moo tax jaamu woo ma?" Mu ne ko: "Man kat dama feebaroon moo tax." Yàlla ne ko: "Loolu du lay, ndax yonent Yàlla Ayuba moo la gënoon a feebar mukk, te feebar moo la gënoon feebar trop, te feebaram bi mosu koo tere mu jaamu." Ki nga xam ne nag dafa ñàkkoon fii si àdduna, mu sàggan ba ñàkk gi tere ko jaamu Yàlla, bu taseeg Yàlla, Yàlla ne ko: "La moo tax jaamu woo ma?" Mu ne ko: "Man kat damaa ñàkkoon, looloo tax." Yàlla ne ko: "Dee, loolu du lay, ndax yonent Yàlla Isaa moo la gënoon a ñàkk fuuf, te ñàkkam gi mosul koo tere mu jaam ma, kon loolu du lay." Ki nga xam ne tamit moo nekkoon jaam wala moo amutoon temps, nekk emploi di liggéey ci kenn, bu sàgganee ba loolu tamit tere ko jaamu Yàlla, boo ëllëgee bu taseeg Yàlla, Yàlla ne ko: "La moo tax jaamu woo ma?" Mu ne ko: "Man kat amoon temps moo tax jaam laa woon nangam, damaa nekkoon ci liggéey." Yàlla na ko: "Déet, loolu du lay, ndax yonent Yàlla Yusuf moo la gënoon a ñàkk temps foofu, te ñàkk temps bi mosul ko empêché ba mu tere ma jaam." Ba ëllëgee kenn du am lay ci kanamu Yàlla, ndax moom du teg mukk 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 bakkan bi lu dul lu mën. Lépp lu mu teg bakkan bi rek mën na ko. Lépp lu ma teg rek, moo tax boo sàgganee ba jaamu ba mu tere laa jaamu rek, da ngaa xamul. Te dañuy wax ne ahwaalu abdi arbaun, maanaam xaalu jaam bi ñeent la, amul juróom. Ba taalibe bi ñëwee ci sëriñ bi di waxtaan ak moom ba si yàgg commencé di ko jàmbat, di ko jàmbat jafe-jafe yeeg métti yu muy dund. Si la ko sëriñ bi waxee loolu, ne ko jaam bi ay mbiram, ay waxtoom ñeent la, amul juróom. Benn mu nekk ci xéwal, wala mu nekk ci nattu, wala mu nekk ci moy Yàlla, wala mu nekk ci jaamu Yàlla. Bu mu si mën a nekk nag, am na lu Yàlla sàkku ci moom ci loolu. Bu la Yàlla xéwalee nga nekk ci xéwal, lu Yàlla bëgg ci yow mooy nga sant ko, delluwaat ko ci moom. Bu la Yàlla nattoo nga nekk ci nattu, lu Yàlla bëgg ci moom mooy nga gërëm ko, muñ. Su Yàlla xéwalee nga nekk ci jaamu Yàlla, lu Yàlla bëgg ci yow mooy nga gis xéwal gum la def, xéwal gum la defal ci loolu, gindi gum la gindi, defal la tawfiix ba nga mun a def loolu. Ndax Yàlla moo farataal ci jaamam yi ñu wéetal ko, mu ñaax leen ñu topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Waaye nag mooy xool ku ko neex mu defal ko tawfiix ba mun a def loolu. Kon yow ba nekkee ci topp Yàlla di nga jàmm, kon na nga gis xéwal gu màgg gu la Yàlla defal ci loolu. Beneen bi mooy wala nga nekk ci jaamu Yàlla, wala nga nekk ci mooy Yàlla. Kon boo nekkee ci mooy Yàlla, lu Yàlla bëgg ci yow mooy nga tuub, jégalu ko, dellu ci moom. Mu mel ni ñoo ngi signalé ne waxtu bu ñuy tërale woon jeex na. Su ko defee dañ doon barkeelu rek ci guddi gi, ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. In uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
نتاقوا رسول الله طالما نتاقوا، رسول الله طالما نتاقوا، ربنا طالما نتاقوا.
ما نتاقو بصير أطال ما نتاقو بصير أطال ما نتاقو بصير أطال ما نتاقو نورين أطال ما نتاقو سيد عثمان أطال ما نتاقو نورين أطال ما نتاقو سيد عثمان أطال ما نتاقو نورين أطال ما نتاقو تفلي أطال ما نتاقو تفلي فكيت أطال ما نتاقو تبي أطال ما نتاقو أطال ما نتاقو جايلين أطال ما نتاقو رسول ما أطال ما نتاقو طيبة أطال ما نتاقو طيبة أطال ما نتاقو سوايدين أطال ما نتاقو سوايدين أطال ما نتاقو عربين أطال ما نتاقو أطال ما نتاقو أطال ما نتاقو رسولنا أطال ما نتاقو سيدنا أطال ما نتاقو سيد عثمان أطال ما نتاقو أطال ما نتاقو أطال ما نتاقو أطال ما نتاقو ما أرضك يا.
Gannaaw bu ñu santee Yàlla, cant ga Yàlla ca moom, julli ci jaam bi nga xam ne moo gën a motti lépp lu Yàlla bindi, di sayyidil wujood wa alami suhur, di ñëw rek di barkilu tuuti ci ab tomb. Su ko defee ñu jox Abibu mu jàng, su paree ñu soog a dugg nag ci mawlid bi xaqiqatan. ولما أراد مولى أن يجعل في الأرض خليفة وأن يسهل الوجود هذه الخليقة ليصرف الكون بمولد الذات المحمدية الشريفة، أمر عزرائيل أحد الملائكة الكرام عليهم السلام بأن يقبض من جميع أمكنة الأرض ما يتصرف بالقبض، فامتثل الأمر ونزل إلى الأرض وأخذ من جميع نواحيها من الطول للعرض قبضة من تراب الزوايا الأرضية لتكون منه الذات الآدمية. Suñu Borom subhanahu wa taala, ba nga xamee na bëgg na def ci suuf ab xalifam bu ko wuutu, mu feeñal ci mbindeef yi, mbindeef boobu mu bindee mu ci feeñal ab jëmm joo xam ne moo gën a tedd jëmm yëpp, di Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dafa digal benn malaaka bu ñuy tuddee Asraayil, bokk na ci malaaka yi nga xam ne ñoo gën a jege Yàlla subhanahu wa taala, na ko wàccal nga dem tubbal ma ci mboolem barabi suuf yi, ndax dama am lu ma bëgg a bindi lu ñuy wax mbindeef. Ba suñ Borom subhanahu wa taala waxee loolu malaaka bi muy Asraayil, malaaka bi wàcc daa di tubb ci mboolem xeeti suuf yi. Suuf soosa ci la Yàlla bindi Aadama, te ci Aadama moomu la yonent bi war a génnee muy war a waxtaane sallallahu alayhi wa sallam. Fa adxa li turaabi rafi alqadari li sirri tawaaduin fi tabqi zaati, fa sarafu l ilahu fa kaana min wujud al adami fi kainaati. Ba nga xamee ne su Borom digal na malaaka boobu, suma amara al mawla al malaka al Jibril alayhi salaam an yanzila al ardi bi jamaati min saadaati al malaikati al mutasifin bi kamal al adabi.
وأن ينقص من أشرف مكان في الأرض قبضة التراب. فنزل بالملائكة المأمورين إلى البقعة المقدسة التي هي قبر سيد المرسلين، فأخذ ما أمر بأخذه من تلك القبضة التي هي أبيض من الفضة، وصعد بها إلى عين تسنيم في جنة النعيم، فحقنت بمائها وغسلوها في جميع أنهار الجنان حتى صار كالكوكب الدري في البريق واللمعان. وسار بها جبريل مع طائفة من الملائكة الأبرار في السماوات والأراضين والبحار وسائر الأقطار ليعلم سائر الأنام بشرف هذه التينة المحمدية. Suñu Borom subhanahu wa taala digal malaak bu ñuy wax Jibril alayhi salaam, na ko wàccal nga ànd ak ab tibb ci malaak yi, ngeen dem fu gën a tedd ci suuf, ngeen tubbal ma, andil ma fa. Fa gën a tedd ci suuf mooy fa ñu suul jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fee ci Madinatu Munawwara. Jibril wàcc ànd ak malaaka yooyu. Ba ñu wàccee, ñëw tubb ci suuf soosu ab tibb. Tibb boobu ñu yéeg moom ci xajjana, daal di ko yóbbu ci aynu Tasnim, ci biir xajjana nekk, daal di ko mooñ ak ndoxam Tasnim, daal di ko raxasee mboolem géej yi nga xam ne ñu ci biir xajjana. Ba tibb boobu daal di mujj mel ni bidiw wu leer nañ di melax di ray ray. Suñu Borom subhanahu wa taala wax Jibril na ko àndal ak malaaka yooyu, ngeen wër ak leer googu suuf foofu, mboolem asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, ngir ñu xam tedd ngeeg banit boobu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Faqtara fi fadlihi fi aalami alxaybi shaa'ir al arwaahi, wa wuqisa ala saadatiha almisaaqu bi mutaabaati qabla hululiha fi al-asbaah, summa dummat haadihi durratu almaknuuna ila tiiti adami almasuuna, ngir ñu reconnaître ngëneel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem ruu yi. Nee na foofu lañu d'accord ngëneel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw mboolem jaam yi, ñu jaay jaayante Yàlla subhanahu wa taala. Te nee na foofu ci aalamul arwaa la njëkk, aalamul asbaa. Yàlla jël durutu boobu ba mu nëbboon, daal di ko def ci banit boobu nga xam ne moom la yónnoon Asraayil. Ba mu defee nag, Yàlla jël tub bi nga xam ne moom la yónnoon Jibril, daal di ko ndëxëñ ci biir suuf si nga xam ne moom la yónnoon Asraayil. Léegi nag, wa suwira jasadu aadami bi yadil qudrati wa wudiha nuurul muhammadi alladi huwa afdal anwaar fi sulbi haada jasadil karim walladi xuliqa fi ahsani taqwim wa amara al malaika lahu bi sujudi tashrifan li Sayyidil wujud fa sajadu tibqa ma umiru bihi wa bi sujudi zafira kullu wahidin minhum bi kamali marqubihi. Yàlla jël jëmm jooju, suuf soosu mel si ab jëmm, moom lañu tudde Aadama, ci loxo kàttanam nga jël leeru Muhammadi googu daal di ko roof si jëmm jooju. Ba mu defee ne Yàlla daal di bindi jëmm jooju mu jëmm Aadama ci gën caa rafeti bindin, daal di digal malaaka ne leen: "Hee yéen sama malaaka yi, rot leen ñii sujjóotal jëmm jooju ngir secret bu mu ci def, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeram." Foofu nag malaaka yëpp daal di rot sujjóotal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sujudu tahiya rek la. Moo tax shaa'ir bi ne: sharafa Allahu bi sujudi ila Adama ahlul kamali min amlaaki wa abaa bi imtisaali ridaahu fa ala qadru ala aflaaki. Yàlla daal di teddal malaaka yooyu nga xam ne ñooy ahlu kamaal ci malaaka mi, ngi temm buñ temm def ndigalu si Borom subhanahu wa taala. Yàlla daal di yëkkati seen daraja bam kawe bi di ko fuluga. Foofu nag tabaarakallaahu malaaka yi daal di sàppe ci gannaaw Adama alayhi salaam, di xool leer gi ci digg Adama, di bànneexu rek. Adama daal di wax si Borom subhanahu wa taala na ko: "Waa, lan moo waral malaaka yi de nekk suma gannaaw rek, di taxaw suma gannaaw, lan moo xew?" Sama Borom subhanahu wa taala ne ko: "Dafa am leer bu ñu xool, te mooy leer suma soppi di Muhammad, nga xam ne maa ngi ko dénk sa ndigg li." Dégg de, leer googu la malaaka yi di xool de. Léegi Adama daal di ñaan Borom subhanahu wa taala na ko: "Yàlla, dama bëgg nga jël leer googu nga xam ne moo nekk suma ndigg li, nga daal di ko def suma jëb yi, ma mën di jàkkaarloog malaaka yi." Tabaarakallaahu, Yàlla nangul ko ngir rus leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu defee noonu nag, Yàlla jël leer ga tool ko sa jëba. Ngir lan? Ndax jë doomu Aadama bu sujootee ci lay teg ci suuf, wasjud waqtarib, Yàlla tegal jë foofu. Adama yi jàkkaarloog malaaka yi, malaaka yaa ngi xool leer ga de bànneexu. Mu dem ba ci kanam, Adama ñaan Yàlla na ko: "Dama bëgg leer googu nga toxal ko ci jë boobu, def ko foo xam ne dinaa ko mën a gis." Suñu Borom subhanahu wa taala daal di jël leer googu Daa di ko toxal ci cëri Aadama yi, mu daal di ko def ci baaraamu ŋàññeekaay bi. Def nañ ko foofu ndax booy sàbbal, baaraam boobu ngay tàllal naan attahiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, di ko yëngal. Ñu ne moo tax Yàlla def ko foofu. Ba nga xamee ne Yàlla def na foofu leeru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di jël leeru sahaaba yi nga xam ne xulafaalu arbaa, daa di ko def ci ñeneenti baaraam yi des, jël leeru Abubakar Siddiq def ko ci wusta, jël leeru Umar ibn Xattaab def ko ci binsar, jël leeru Usmaan ibn Affan def ko ci xinsar, jël leeru Ali ibn Abi Taalib def ko ci ibham. Loolu mooy suuf seen xilaafa dugg de. Ba nga xamee ne Yàlla motal na bindi Adama alayhi salaam ga, bindi bu mot a mot, daa di wax malaaka yi nag na wër leen ak leer boobu mboolem goxi asamaan yi, ñu wër ak moom lu mot 100 000 at, daa di taxaw moom ci lépp lu Yàlla bind rek, leer ga àgg na fa. Ba nga xamee ñëw nañ nag wër a wër wër ba agsi si buntu àjjana, Yàlla daal di sànni jëmm jooju moo jëmmi Aadama ji ma la waxoon ak ngëmmentu. Ba ngëmmentu jàpp Aadama mu nelaw, bu mu yeewoo rek daal di gis ak jëmm ju rafet nekk ci peggam, muy ab jigéen rafet lool. Aadama ba mu yeewoo na ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man sa soxna la, Yàlla ma bind ngir yow, si man ngay dalloo, waaye ci yow lay dalloo." Malaaka yi foofu rek ñu ne ko: "Aadama, kii kan la?" Aadama ne kii de imraatun la. Ñu ne ko: "Lan moo ñu tuddee ko tuddee imraatun?" Mu ne ndax dañ ko bindee mu bàyyi ko ci as cam. Ñu ne ko: "Nu mu tudd?" Mu ne Xawaa. Ñu ne lan moo tax ñu tuddee ko Xawaa? Mu ne ndax dafa bàyyi ko ci dundu. Saayir ba nee na: fa kaana laa ni'mal muhibbu li annaha sa taxmilu zaaka nuuru minhu wa tahfazuhu, fa akrim biha min zawjatin sharufat bihi wa akrim bi zawjan biha unsu yal'azuhu. Ba nga xamee ne subhaanahu wa taala def na loolu nag, Adama daal di jege soxna soosu mooy Hawa. Ba mu ko jegee, Yàlla na ko joxel can, ndax kat nit balaa dem ci soxnaam dina joxe can. Adama ne: "Yàlla, lan mooy can ba?" Yàlla na ko can bi mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci Yonent bi 20 yoon rek mooy ca can gu ma laa mayee Adama, mooy mu laa mayee Hawa. Mu daal di julli 20 yoon rek, Yàlla daal di ko fasal Hawa ci foofa. Si la borom xam-xam waxee ne képp koo xam ne yaa ngi lawat, bëgg am jigéen, dem ca ba nga demee ba toog, nga jàng ñetti salaatul faatihi, bala salaatu boo mën, balañ laa dàq dañu wax lu leer de. Ndax Aadama loolu la ko Yàlla cane woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ko cane woon Xawaa ca ak Yàlla. Moom it mu ne: wajma lana kulla ma kunta tajma'u li awliyaika yaa jaami Yàlla. Léegi nag ba nga xam ne loolu am na, nee na foofu nag Yonent bi judd na sallallahu alayhi wa sallam, leer gaa nga jolli këm gët. Yonent bi du judd set wecc, dañ ci ñëw léegi, taxul dara. Moom Seydina Muhammad, borom daar wax na ko ca Yawaaqi juñu ko: fatartuhu shaafiyan xillan tufaddiluhu ala barayaaka yaa qayyum ya Allahu. Kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xam ne am na nag, xar mu talib boobu mu ngi ca Kaaba ga, mu gis Kaaba bi jaayu naan di jëm gauche ak droite, mu ne waa lu xew? Mu ñëw, ñu ne ko: "Ah, sa doom boo ko am na doom de, yow daal sa sët bi juddu na de." Te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw, Aminatu wax ko xibaar bi yëpp, mu kontaan lool. Nee na Abdul Mutalib nee na ma gis suuf si di sàbbal, ma gis garab yi di sàbbal, ba ngay dégg nii doj di sàbbal, Kaaba gi di sàbbal ngir màggal juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ñëwee mu am tamit ci kër gi, ñu jox ko Yonent bi, mënul xool Yonent bi ngir leer gi ci kanam Yonent bi, mu kontaan ba mu jotee boobu mu commencé di woy naan: nuurun takilu bil absaaru an nazari, yaa husna manzarihi ma xuuti bil qasari, sajadtu lillahi shukran inda ruhyati, wa qultu subhana rabbi xaaliqi suwari, qad sami'tu wala ra'aytu fi umri fi dahri ma yasifu al habibi al basari. Ndeysaan, ba nga xamee ne am na nag, mu tuddee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, daal di wéyal xasida bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: alhamdulillahi allazi a'taani haza al-ghulam tayyib al-ardani, qad shahada fi al-mahdi ala al-qilmani, uhiisuhu bi bayti al-arkani, hatta araahu baliqa al-bunyani, u'iizuhu min sharri shanaani. Kon nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci gàttal, xisasu ci xaalam arwaa ba ci xaalam asba, lii la ci tënk. Kon di tëjee foofu kàddu gi ba ca kanam, insha Allahu rabbi. Masha Allah.
أدراك في أتاك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا
أزاد خلقك لمن بقيتي بواته سكايا حفيظ يا الله.
أتاك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا
أزاد خلقك لمن بقيتي بواته سكايا حفيظ يا الله.
أتاك بشمس يا رحمن باسقة وبالكواكب يا رحيم يا
أول من كان مخلوقا وسامدة حبيبك الباب يا مبدئ يا الله. وأورق الخلق
Doxal ba fële.
من أفجار خلقته أبنانها رد يا مبدئ يا الله. تولد الخلق من ود وسيرة خير الخليقة يا مبدئ يا الله. Sey Ibrahima Samaam nee na واتفق القر ترا أنا مولده خير ليالي على إداء نشيم. وكل من جد للمولود يأتي فوزه بنبي خير منكتم.
Def leen nii ci Rasulullah waay.
Sey Ibrahima Samaam nee na وخرج النور من غيب إلى هدر.
Doon jàng daaru bind nii ci téeram bi ne loolu mel noonu.
وخرج النور.
Borom daaru nee na wa xaraja nee na tëll an nuuru leer rasulullahi.
من غيب.
Bàyyi ko ci xaalimul xay bi.
إلى حضر.
Ñëw ci xaalimu shahaadata muy àdduna bi de.
إلى خليفة.
Jëm ci xalifa bi.
ذي اللسان والهرم.
Xalifa bi nga xam ne mooy borom rafetal gi di borom xorma gi di Adama alayhi salaam.
كانت ملائكة.
Borom daaru tuddee na Adama xalifa ndax Yàlla moo ne inni jaa'ilu fil ardi xalifa.
الرحمن واقفة.
Nee na malaykatu rahmaani la wax.
خلف الخليفة.
Nee na kaana nekkoon na malaykatu rahmaani malaayka Yàlla yi.
واقفة.
Waaqifatan di aji taxaw, déglu leen borom daaru.
خلف الخليفة.
Fan lañ taxaw? Mun a xalfal xalifa ci gannaaw xalifa bi mu Adama alayhi salaam.
ذي الإرسال للعصم.
Xalaa xalifa bi nga xam ne sil irsaad yi mooy borom njubal gi lil asami ñeel njaboot gi.
انظروا في سهري.
Borom daaru ñu ne ko malaaka buñ taxaw ca gannaaw Adama luñ doon def? Borom daaru tam luñ doon seetaan di xoolaan.
في سهري.
Ñu ne ko lan lañ doon xool? Borom daanu nuur Muhammadina rasulillahi.
نور البرية.
Yonent bi leeram nga xam ne nuurul bariyati mooy leeru mbindeef yi.
والأرض بقرهم.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sang mbindeef yi.
وكيف حول النور؟
Nee na nag.
فحول النور.
Fa huwila toxaleef a nuuru leer ga.
لامحا لجبهته.
Waaw. Laa mi xan di aji melexal li jëm ëtt yi jëm si jëwu Adama alayhi salaam.
وتكتسي بعد ذاك.
Nee na gannaaw ba Yàlla jëlee leer rasulullahi ci ndiggi Adama alayhi salaam daf ko andi si jëb yi, leer ga nag commencé foofu la commencé di melax melaxi nag.
وتكتسي بعد ذاك.
Nee na foofu la Adama xoddoo dëgg-dëgg taar doomu Adama di insaanu kaamil.
بهجة الأدم.
Baxjatal adami taaru insaanu kaamil.
جاءت ملائكة.
Borom daaru ni mu sa jaa dikk na malaykatu.
الرحمن مقبلة.
Malaykatu rahmaani malaaka Yàlla yi.
على خليفتي.
Muqbilatan di aji dëtmal alal xalifati si xalifa bi te muy Adama.
بعد النقل.
Baada naqli sil qidimi gannaaw taxul Yàlla subhanahu wa taala.
لهم
Borom daar ne luhum ñel na malaaka salaatun ak julli.
Wa taslimun.
Wa taslimun ak sëlmal.
Ala qamarin.
Ci kan mun ala qamarin ci weer wi di rasulillahi.
Fi jabhatil qutbi.
Fi jabhatil qutbi ci jëwu Adama alayhi salaam.
Anwaari wal hikami.
Si lan waari ke borom leeri wal xikami ak xam-xam xikam yi.
Fa nuqila nuur.
Borom daar fa nuqila toxaleef na ba léegi de.
Minha.
A nuuru leer ga minha mu tukki si jëwu Adama.
Li sababati.
Jëm fan mi ni li sababati jëm ci baaraam ngànjeekaay bi.
Musabbihan.
Musabbihan mi aji sabal moom Adama. Ànd ak malaaka ya.
Biha li si qidami.
Musabbihan maahum li sil xidami ñeel borom ji mu Yàlla subhanahu wa taala.
Fa nuqila nuuru.
Borom daaru ne neen dem dafa nuq la toxaleef na ba tey a nuur leer rasulillahi.
Min qutbin.
Min mu jëm fan mi zawjati ci jabaram tam. Loolu kañ la mu ne baxda tatahuri gannaaw ak laablu.
Lil qutbi.
Ñeel xutbu te muy aada. Mi na xàkka tukki Yàlla mooy Yàlla may gu mayoon ci canee ko salaatu ala nabi fanweer yi 20 yoon yooyu.
Lam yasil Allahu.
Borom daana lam yesili dañut laahu Yàlla.
Ba'da saaka.
Baxda saa gannaaw loolu.
Yanqalu.
Di toxal leer rasulillahi.
Tahirin.
Bàyyi ko ci ku teey.
Tayyibin.
Ku laab.
Li tahiri rahim.
Jëm ci jigéen ju laab bi di njureel. Borom daana yëpp ci wax kallama wax na anuur leer rasulillahi.
Fi xalili jabhati.
Ci jiwu xalil ba te mooy Ibrahima alayhi salaam. Ci saa yi wax. Mu ne leeru rasulillahi moo sofi woon Ibrahima xalilullahi ca safara sa. Ibrahima alayhi salaam jamonom ba mu wootee ba Namrud ootee Yàlla, bañ jàpp Ibrahima fitnal ko. Waaye na léegi dëkk bi ñëpp ñëpp dem taxan. Ku feebar sax da ngay fay nit mu taxanal la. Ñuy taxan ba say matt bi em noo xam ne kenn mësu ko gis. Ñu taal safara si. Tiir yi nee nañ biñ ko taalee tàngoor bi tàng na tàngoo xam ne safara sa ba mu tàkkee lu dox diggante mu asamaan da ngay ruy ngir tàngaay safara. Ñu ne yonent Yàlla Ibrahima lañ ciy dugal. Ba ñëwee jàpp yonent Yàlla Ibrahima mbëkk am mbëkk att nañ ko ndax leer Rasulullaay mu ci moom. Seytaane ñëw na leen kii malaaka yi ñëw toog ci kaw mbëkk gi moo tax attunu leen ko. Xam nga nu ngay def? Ñu ne waaw, mu ne am leen ay jigéen ñu taxaw fii sumee ko rek ndax malaaka di gis xawra jigéen. Yal nañu Yàlla musal seytaan. Ba mu leen joxee xalaat boobu, gaa yi bañ ko defee rek yëkkati Ibrahima rek mbëq. Bañ ko mbëqee sànni ko safara si, diggante ba nga xam ne Ibrahima mu ngi naaw ba mu dugg safara si, ngelaw ñëw na. Ngelaw fekk na Ibrahima ci diggante bi na ko ndax ma xëcc la. Ibrahima na ko baax. Ndox ñëw, Ibrahima na ko baax. Jibril ñëw ci diggante bi mu gaaw gaaw na ko ndax ma xëcc la. Mu ne ko bu nekkee ndimbal gi si bopp baax na ko baax. Mu ne ko ñaanal sa borom. Ibrahima nag xam bu ma xam ne Yàlla xam na sama xol bi rek doy na ma sëkk. Yàlla na qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Borom daaru mu ne leer Rasulullahi moo soxla woon foofu. Waaw. Moom la wax ne wax la ma wax na annu leer Rasulullahi ga. Ci jiwu xarit ba. Gën saay fasaayi wax. Nee na Jabrail Jibril. Borom baax la de. Aywa. Borom daa déglu mu lay tartibal maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne fa daqala tabbi na. Fa daqala tabbi na an nuuru leer rasulillahi. Dugg na ci àddinaan, jaar na ci àddinaan. Waaye nag muy aji nëbbu nag. Kasaane ko nu leer ga jàll na mahadun ci mahad. Nee na bihi ci leer ga saada la kawe. Waaye leer ga saxul, xam nga si gaa yi woon ndaw. Daal maam yonent bi la lay limal nii. Seydi Hadji Malick nee na yaa xaysal bahri li axtaafin yaa durratun a'la min al-jabal. Ngeen di paas di yéeg wàcc pour xam askanu Rasulullahi, Seydi Hadji Malick jaru ngeen di génn Sénégal, am na fi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne xam yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu jaral kenn nga génne Sénégal am na fi. Ñu ne ko loolu lan la? Mu ne Muhammadu nuuru Abdullahi saybata haasimin wa abdi manafin ma qusayin kilaaba murrata kahbin wa lu'in wa qaalibin wa fihrin malikin nadrin karami kinaanatin wa xusaymatin wa mudrikatin ilyaasa ma almudri hamraayi haddi nisaaran maadan man yujaawis adnaanan fa taksibuhu xad jaa min. Seydi Hadji Malick noonu la toftalee maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kam mujjee fa la borom daa tàmbalee fa daqala nooru.
Wa daqala nuuru.
Borom daana fa daqala tabbi na a nuur lee rasulillahi.
Fi hadnaana.
Jaar na ci maam bu ñuy wax Adnaan.
Munkatiman.
Munkatiman mi aji nëbbu nag.
Kasa mahadun.
Balaa dem sax gis nga askan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti pàcc am na, ñetti xaaj mooy askan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na xaaj boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ne wér na. Mooy ban? Mooy lu ko tàmbalee ci Yonent bi ba ci Adnaan. Borom daal loolu andi moom fale loolu ñëpp dëppoo nañu wér na. Gi nga borom daal téere bi wérul mag noonu andi fi dara lu kenn déngi déngi, lu ñëpp dëppoo la andi. Moo tax wax ne wattafaqal xurru la waxu moom, moom lu wax la ñëpp dëppoo. Xaaj lu ko dalee si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Adnaan ñëpp dëppoo nañu wér na. Ku ko romb rek Yonent bi andi na ci addis nee na faqad kasaba nasaabun man yujaawis Adnaan faqad kasaba. Lu ko dalee ci Adnaan nag ba ci Yonent Ibrahim am nañu taxaw na wér na, am nañu ne wér. La ko dalee ci Yonent Ibrahima nag ba ci Adama waaye nee na loolu wér kenn xamul. Te ñooñu am nañ dalil ci sooti Ibrahim. Suñ borom def ne alam yatikum nabu allazina min qablikum qawmu nuuhin wa haadin wa samud wallazina min ba'dihim. Sama borom laa yaxlamuhum illa Allah. Ibnu Abbas nee na mooy mu la xamal ne lu ko dalee ci Ibrahim ba ci Adama nee na laa yaxlamuhum illa Allah, kenn xamu leen kurut Yàlla subhanahu wa taala. Aska yonent bi ñetti pàcc yi la. Borom daar nag moom la ñëpp dëppoo moom la andi na fa daqala nooru tàbbi na leen rasulillahi fi Adnaana ci maam bu ñu Adnaan, waaye ne mun kati man dañ ko nëbboon ba kenn xamul ko.
Kasa mahadun.
Borom daar na yemu fi rek kasaa ne ko noonu maxaat leer ga sar na sa moom.
Bi saada.
Nee na bii saw leer googu saada la kayoo woon.
Walam yuqmi.
Waaye borom daa ñu ne ko ndax leer ga fa la saxoon, mu ne wala mu yokku mu yàggul fa rek.
Suma nisaarun.
Ñu ne ko sa topp, mu ne su mu nisaaw nisaar leer ga jaar na fa.
Talaahun.
Mu ne talaawu topp na ko.
Waarisan mudarun.
Waar si aji doon la leer ga mudaran ku ñu wax mudar.
Wa awmada nuuru.
Xam nga mudar nee na dafa xam nga bàyyam far moom lu doon mooy alal yi xonq ma ñu doog mudar. Nee na leer ga jaar na ci maam yu ñu mudar waaw.
Wa awmada nuuru.
Borom daar ne wa awmada xuy na ba tey mooy jaar na rek.
Bi Ilyaasa.
Leer ga jaar na sa Ilias. Xam nga lu ñu tudd Ilias? Waajuram mënutoon am doom. Gis nga waajuram dafa toog mënul am doom ba xaddi. Ba mu amee doom mu tuddee ko Ilias bi firi naago na. Gis nga yonent Yàlla Sakariya ba mu dundee ba màgget. Kaha yaa Isa zikru rahmat rabbika abduhu Zakariya isnaada rabbuhu nidaan xafiya qaala rabbi inni wahanna alxasmu minni wastaalu rasu sayba walam akun bi duaika rabbi shaqiya.
Nga yonent Yàlla Sakariya dem na ba naagu mënta am doom.
Ndeysaan.
Xam nga nu mu def Yàlla, fu mu jaar Yàlla dafa dindi asbaab yëpp, teg xudratu ilaahi si kanamam, dóor rek Yàlla oyu. Xam nga asbaab yi mooy ku xas màgget ba bii jaaw da nga naa mëntu am doom.
Ku am presque 100 at da nga mënut am doom, waaye inna Allaha ala kulli shay'in qadir nag Yàlla dana tuur ko. Zakariya dindi asbaab yëpp, teg qudratu ilaahi, Yàlla may ko doom. Fa naadatul malaa'ikatu wa qaa'imu fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya.
Bi Ilyaasa min harami.
Borom daa mi leer ga jaar na fa de.
Aw rasulahu.
Ilias mii leer doon sàbbal ci ndigg leer Rasulillahi, ci ndigg Iliasa. Iliasa di ko dégg nii, mboolem mawaasi di ko dégg. Si daa ji ma wax ci nuur yëmbale wa fi sulbi Iliasa kaana yulab wa yasmahu almawaasimu
Bil azim. Nee na leer Rasulullah da doon sàbbal ci ndigg Ilyaasa, mboolem ñi nekk ci mawaas di ko dégg seen noppi. Leer gi naan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah akbar labbayka allahumma labbayk. Leer gi sàbbal mboolem ñi nekk ci waa Makka di ko dégg, te leer daal ci biir ndigg Ilyaasa, kenn du Rasulullah.
Awrasahu Allahu.
Nee na Yàlla doon na leer ga.
Min Ilyaasa.
Mu bàyyi ko ci Ilyaasa moomu.
Mudrikatan.
Mudrika.
Summa Qusaymatan.
Xam nga mudrika lan moo ñu tuddee ko mudrika? Lan moo tax? Dafa jotoon mboolem tedde ngeen ay baayam ay maamam, ñu tuddee ko mudrika. Leer ga jaar na sa moom.
Sirran xayru mustalami.
Nee na ci nëbbu nag.
Suma Kinaanata.
Yemul fare, leer ga jaar na ci Kinaana.
Suma Nadar.
Leer ga jaar na ci Nadar. Xamuñu ko Nadar lan moo tax? Dafa taaru woon ba rafet lool, asunu wa ñu tudd xam Nadar bi firi tax.
Yaxlufu.
Yaxlufuhu, dana ko wuutu.
Waarisuhu.
Aji doon na leer ga.
Malikun.
Kan? Malikun Malik.
Asalan.
Xam nga ñu tuddee ko Malik, lan moo tax ñu tuddee jamono mooy yilif ñëpp, ñu tuddee ko Almalik.
La ilaha.
Waaye borom Daaru Salaam.
Asalan li fiirihim.
Aslan kay ci ali fiirim ña seen giir.
Talaalu wayun.
Leer ga topp na ko kan mu ne talaaw topp na ko lu way looy.
Fa xaalibun.
Fa xaalib topp ca.
Fa kaabuhum.
Fa kaabun topp ca, leer ga jaar.
Fa muratun.
Fa muratun topp ca, leer ga jaar.
Saadatan.
Saadatan.
Bi nuuri najmihim.
Sangewoo nañ seen leer doom bi di Seydina Muhammad Rasulullah.
Suma kilaabun.
Leer ga jaar na ci Kilaab.
Qusayun.
Qusay jaar na, xam nga ñu tuddee ko Qusay.
Lan moo tax ñu
dafa séddoon ay mbokkam, ñu tuddee ko Qusay.
Kaana waarisuhu.
Kon waarisul boo ne leen Rasulillahi.
Abdul Manaaf.
Abdul Manaaf leer ga jaar na ca.
Sahirun.
Nee na moom ku siiw la.
Xayru muqtadami.
Borom daar nee na ko nëbbu, ñëpp xam ne ko ma Abdul Manaaf.
Talaahu xamrun.
Nee na talaaw topp na ko xamru, kuñ wax xamru.
Wa haasimun.
Wa haasimun, haasim.
Lahu laqabun.
Loo ñi la ko laqabun mooy dàkkante, wa xamru mooy tur bi.
Wa taybatul hamdi.
Leer ga jaar na Seydou Hamdi mooy Abdul Mutalib.
Summa Abdullahi sul qadami.
Borom daar nee na topp naa leer gi xaraja nuuru min xaybi ila abdin ila al xalifati, waaye ñëw naa ba ci Abdullahi mi nga xam ne ci la leer gi yem na.